Wala xale bu jigéen, ngeen baal ma, romb ñu la, pourtant dara newu si de. Boo seen ñuy def lu bon, ñu ne dara newu ci, kooku an nafsul amaarati bi suu moo koy def, ak an nafsul lawaama ñoo nekk ak nit. Mu am nag nafsu boo xamante ne moom lañ tuddee l'âme apaisée, muy nafsul mutmainna. Am boobu nag moom ruux ñoo collaboré, ñoom ñaar dañuy fexe doomu aadama bi ñee di xëcc dem ci lu bon, ñoom ñu di ko xëcc jëmale ci lu baax, doomu aadama am stabilité. Kon man maa ngi si an nafs alif bi ba tey laa nekk. Yàlla na bëgg nag ni yow jullit bi, dama bëgg quatre grands parties yooyu nga xam ne an nafs mooy premier candidat bi, fexeel nga daan ko, mooy sa bakkan. Sëriñ Maxtar Seck Booro daan na wax ni ku def sa bakkan ilimaan, dana la tàbbal si jàkka joo bëgguloon a jullee. Sa bakkan boo ko jëlee def ko ilimaan rek, dana la dugal si jàkka joo bëgguloon a jullee, ndax bakkan dafa garaaw, ndax lu neex rek la lay wëral. Léegi ne Yàlla nag ni yow jullit bi, fexeel nga reyanteeg sa an nafs ba man ko, doog di dëgmal jub si man. Bu des nag beneen bi aussi muy seytaane. Seytaane nag moom day nga toog mu naan la moytul Bachir Ndiaye, dalaa bañ, tul sakine. Fekk moom seytaane mooy jax-jaxel xol noonu, fekk ñooñu kenn bañu la si, dañ laa bëgg, waaye seytaane mooy bëgg nga noonu ak ñëpp rek. Seytaane moom nag Yàlla ni la dama bëgg nga fexe rayanteeg moom ba daan balaa nga ñëw ci man, ndax nee na inna kayda seytaane kaana dayfan, ndax pexe seytaane lu néew la. Olof mooy lépp mu ni bukki bu daxe dabee waxambaane rek ci doxin wi la. Yàlla na bëgg nag seytaane moomu na yow nga ngar dajj ko, lem ko, dóor ko suuf, ndax Yàlla booy dëgmal si mu daa bëgg nga sell. Kon wax naa an nafs mooy alif gi, siin ci tooy yi mooy seytaane. Mas naa waxtaan nag benn bis sa unité 6 naan seytaane am na juróom-ñeenti doom. Doom yi kenn ku nekk dafay am fu mu la yebal. Doom benn bi bu fajar jotee da koy yebal si lal yi, ci bés nit ñi naan leen noo garaawul, jàkka ji dañoo mën a teel a noddu trop, waaye toogal ba si kanam. Soxna si naan la sëñ bi bul demagum, toogal ba si kanam. May netti loolu indi siis na benn waaye ne ma sëñ bi noppil, kooku sama néeg lay fanaan moom. Waaw, ni ma iblis ma doomu seenaate moom sama néeg lay fanaan, ndax man chaque fois damay biddanti. Keneen beneen doom bi da koy yebal si wanag yi, boo duggee si douche bi def toilette, day fexeel rek nu sobe laale sa yére ba booy julli sa julli du baax. Kon xam nga seytaane bari na doole, garaaw na. Beneen bi si topp mooy xaakabi gi, mooy xawaa, mooy bànneex. Wax naa gum si parti yi, benn parti bu njëkk mooy anafs, benn bi mooy seytaan, benn bi mooy xawaa, mooy bànneex. Bànneex nag dafa garaaw, ndax bànneex moom boo ko toppee rek, maanaam tey ngeen baal ma, dañuy wax ni sëy du lal bi rek, sëy du boolu añ bi la soxna si tegal, sëy ëpp na loolu ci Yàlla. Dañuy wax ni humanité biñ koy wax ak humanisme, Serigne Cheikh bi ñu koy firi dafa ni daal boo demee si mbaa si ñi yar maanaam éleveurs yi, da nga fekk xar mi am soxnaam. Te Aristote waxoon na l'homme est un animal métaphysique, il mange, il se reproduit, mais nit it day lekk di am yaram. Waaye nag li ko wuutee bàyyi nag mooy xel mi ko Yàlla dénk, war a mën a am sens de la mesure. Mooy yow bu bànneex bëggee ëpp nga ne ah man kat bànneex bu ëpp nee nañ ma day tax sama jaamu Yàlla manqué, kon naa ko wàññeek. Kon man su may bànneexu sama kër maak sama soxna, ngeen baal ma, man danaa xaw a jéem a yamale, ndax bu ëppee rek sa xel ah waaw, bànneex bu ëppee rek loolu la lay jural. Kon nag Yàlla ni moytu leen bànneex bu ëpp. Su ngeen di ñëw si man, dama bëgg ngeen limiter seen plaisir, limiter seen bëgg-bëgg. Wax naa ñetti parti: an nafs, ak seytaan ak hawa. Mu des nag benn, muy ay deel gi, mooy dunya, àdduna. Ndax baat bi ashadu laa nekk ba tey. Yàlla nee na ñeenti parti yi nag bi si mujj mooy àdduna. Àdduna na boo ko bëggee, Sëñ Tuubaa waxoon na ni man de xawma waay nit nan lay jaayee leeram di ko jëndee lëndëm. Sëñ Tuubaa sunu maam ju baax ji moo waxoon loolu. Naka la nit di jaayee leeram waay di ko jëndee lëndëm, ndax àdduna dafa lëndëm. Kon nag àdduna boo ko gëmee, li dal tubaab yi moo lay dal, mooy da ngay dem ba yow sa spiritualité dootul développé wu. Te tubaab yi foofu lañ toll tey, seen lépp àdduna la. Moo tax Yàlla ne ñoom képp ku ma fi bàyyi man Yàlla, fa man a'rad an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan. Àdduna nag boo ko bëggee ba mu ëpp, fi mu lay yóbbu rek mooy day dem ba da ngay nekk dootoo mën a teewlu booy jaamu Yàlla, booy julli doo mën a teewlu, booy sikkar di wax astaghfirullah doo teewlu, booy julli si yonent bi doo teewlu. Yàlla nag ni kon bàyyil ma fi àdduna. Waxul nag nga bàyyi àdduna à 100%, déedéet.
Ndax wax na si Alxuraan nee na wala tansa nasibaka mina dunya. Waaw, jàppal jaamlu ma man Yàlla, waaye nag fonkal sa àdduna. Waaye fonk àdduna gi waxul na nga jël àdduna def ko nag ni mooy sa lépp, waxuñu loolu. Kon boo ne ashadu, wax naa ba tey ni la ñeenti parti yaa ngi ko Yàlla nee na ñeenti parti yi laa bëgg coalition bi tamit nga tas ko, yow nit, yow jullit, ndax seen coalition dafa am doole, ñoo tas àdduna. Bakkan, seytaane, bànneex, àdduna yi ñoo tukkal àdduna. Ku daanu yée la daaneel. Yàlla na bëgg na yow boo nekkee jullit, incha Allah, fexeel ba reyanteeg parti bi ba daaneel leen, doog di taxaw dëgmal Yàlla. Ndax booy julli, boo ne allahu akbar, Yàlla daa bëgg lépp dem, seytaane dem, bànneex dem, ñëpp dem, yow Yàlla rek nga amal affaire audience bi. Te dinaa la wax loo xamante ne indi la tey ay anecdote yoo xamante ne si mën a jàngee ne Yàlla daal nekk bëgg na jullit bi xam boppam. Ndax jaamu Yàlla personne du ko def, personnalité moo koy def. Jaamu Yàlla personne du ko def, personnalité moo koy def. Xanaa danga ma laaj yow Sakine ni ma waaw, lan mooy personne ak personnalité? Personne mooy ki Yàlla def xelam dàqu, ñu ni da waa ji de dof la, xel mi daa manqué, mu ne ci mbedd mi. Kooku Yàlla tagu ko benn jaamu Yàlla, kooku personne la, mais teguñu ko benn jaamu Yàlla. Personnalité nag mooy jikko yi nit am, qualité yi am. Yàlla ne boo may dëgg ma dama bëgg nga ma am jikko ku am personnalité. Ndax julli dañuy bëgg boo ko defee yow julli ba pare dafa la war a defar, dafa la war a jariñ. Ndax arayta lazi yukazibu bi diin fa zalika lazi yad'u al yatim wala ya'uddu ala ta'amil miskin. Yàlla daf saa teg lu garaaw, dafa ni fa waylun lil musallin, mbugal ñeel na ñuy julli. Ñu ne ah Yàlla loolu garaaw na di julli ba pare nga leen di mbugal. Mu ni waaw waaw, am na ñoo xamante ni bu ñuy julli, julli gi du def si ñoom effet. Te Yàlla daa bëgg julli gi def si yow effet. Ndax yow effet gi mooy lan? Daa bëgg dootoo siis, dafa bëgg dootoo soxor, daa bëgg nga nooy xol ba mën a jëflante ak ñëpp. Noonu la bëgg julli gi def si yow moom sunu borom. Léegi nag fa waylun lil musallin mooy ki nga xamante ne soxna si da ko toggal ginaar gu baax. Xam naa faaleen yeeg ñoom daañu ma jaañ dafa bëgg déedéet, ginaar gu baax ñu teg ko, indi napp yi teg, indi ay fourchette teg, raxasoom. Ñu jékki-jékki ba si yàgg am ko sone si buntu kër gi. Nga ni soxna si dugalal ganaar gi si ronlal bi ba waa ji dem. Yàlla nee na yow kon jullee ko. Boo julli woon da ngay bàyyi waa ji ñëw ngeen bokk ñam wi. Ñooñu lay tëkku nag, fa waylun lil musallin. Ki nga xamante ne dépense bu koy joxe danaan soxna si non, wàññil dépense bi, ah bul yàq sama ceeb bi, li may joxe si ration yaa ngi koy yàq. Yàlla nee na kooku laay waxal, bàyyil soxna si mu xër togg lu ñëpp jëriñoo. Waaye booy joxe dépense sax 5000 wala 10 000, yaa ngi naan non non non, xam naa lii bëri na. Déedéet, Yàlla nee na bu dee julli gi def na effet, booy jox sa soxna xëral jox ko. Yàlla loolu la bëgg julli di def si doomu aadama bi effet boobu, parce que joxe ñam dafa am solo ba mu ëpp. Mahatma Gandhi, xam naa yéen ñëpp ay intellectuel xam ngeen ko. Mahatma Gandhi waxoon na ni si Dieu apparaissait au pays des affamés, il n'aurait pas dû apparaître que sous forme de nourriture. C'est Mahatma Gandhi qui disait ça. Nee na bu Yàlla doon ñëw si réew mu ñëpp di xiif, Yàlla bu doon ñëw si réew mu ñëpp di xiif, réew moomu ah bu fa ñëweewul melokaanu ñam duñ ko déglu. Kon ñam dafa am solo ba mu ëpp. Te wax nañ Yàlla bu tuddul woon Allahu, moom Yàlla xam nga lu muy tudd? Taam. Taam mooy ñam. Kon nag Yàlla dafa bëgg booy julli ba julli gi am doole ci yow, dafa bëgg yow sa xol nooy, nga laa biir, nga man nga tabe nag, mën a joxe. Foo dégg yiw boo mënee dem demal, bu la Yàlla dénkee ñaar boo mënee joxe benn bi te Yàlla tax mu ni nga def ko. Kon fa waylul musallin, boo defee loolu doo se bokk. Kon man yax naa la quatre grands parties mu des nag nga ni ashhadu nag doog tudd nag an la ilaha illallah. Yow nag yaa ngi nax ni Yàlla man yow laa dëgmal, gëm naa ni amul benn buur bu jaamu gi lor wala ñàkk jaamu gi di lor ku dul yow, jaamu gi nekk njëriñ, ñàkk jaamu gi nekk lor ku dul yow, yow Yàlla. Wax naa ashhadu ba pare muy quatre grands parties yi. Kon na yaa ngi ne an la ilaha illallah, yow Yàlla rek nga wax ni yow yaay buur bi nga xamante ne jaamu gi day nekk njëriñ, ñàkk jaamu gi nekk lor, kenn la muy yow Yàlla. Yàlla moom boo ko waxee loolu nag dafay ubbi noppam di la déglu, xool noo koy doxee, ndax gëm nga baat bi, ndax yow li nga wax gëmoo ko wala gëmoo ko. Dañuy wax ni boo demee Égypte antique bu njëkk, ñoom Yàlla ree lañ koy jë, ree lañ ko tuddee. Yéen ñi jàng histoire Égypte antique, ñoom ree lañ daan wax Yàlla. Boo ñëwee si séeréer yi, ngeen baal ma, ñoom roog seen lañ doon wax. Boo ñëwee si wolof yi ñu ni Yàlla. Boo demee si juif yi dañ lay wax yaawe wala iilu.
Boo demee Jamaïque, si ñoom Bob Marley, ñoom Jah la ñuy wax. Am na benn waykat bu ñuy wax Adja Man, def na benn way sax naan "Jah is heavy load, Dieu est quelque chose de pesanteur." Adja Man daa jël turam taqaleeg tur Yàlla. Boo ñëwee si arabe yi ñu ni Allahu, waaye boo ñëwee si français ñu ni Dieu, D I E U. Tubaab yi nag lu ñu def rek Yàlla da leen si fekk wan leen boppam. Bi ñu tuddee Yàlla Dieu, Yàlla nee na: "Ah, da ngeen ma tuddee Dieu, xaaral ma wax leen kan man may kan." D mooy divin, alimul ghaybi wa shahada huwa rahmanu rahim, mooy D bi. I mooy invisible par l'œil mais visible par le cœur, la tudrikul absaaru wa huwa yudrikul absaara wa huwa latiful xabir, mooy i bi. E bi nekk éternel, Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. U bi nekk unique, qul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Dégg nga Yàlla. Kon Yàlla boo ne ashhadu an la ilaha illallah, décortiquer naa la Dieu, ndax tubaab yi ñoom lay faral di cibler toujours, ndax ñoom seen gëm Yàlla dafa des, mais Yàlla dafa leen di fekk toujours seeni programme di leen wan boppam. Wax naa ne la Yàlla kenn ku ni mu koy wooyee. Boo ñëwee si arabe yi ñu ni Allahu. Allahu nag du arabe, dañuy wax ne sax soroyaan wi la, ndax amul benn règle grammaticale buy tënk Allahu. Waaw, nga ni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Waaw, Muhammadan rasulullah boobu, Yàlla ne la: "Ah, seede nga ni Muhammad sama ndaw la. Est-ce que xam nga ki ngay seede ni sama ndaw la mooy kan?" Yàlla ne la: "Dama bëgg na nga gëstu Muhammad, ndax c'est le modèle. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, c'est le modèle parfait." Goethe wax na ko: "J'ai cherché dans toute l'histoire un modèle parfait d'homme, mais je l'ai vu, c'est le prophète arabe Muhammad." Moom Goethe loolu la wax. Kon Yàlla li mu waxoon ñëw na, nee na c'est le modèle parfait, mu ngi noonu moom Muhammad. Kon Goethe mi nga xam ne du julli seedal na loolu sax Yàlla ne kon dëgg-dëgg Muhammad mooy modèle bi. Kon Muhammad moom, boo ne ashhadu anna Muhammad rasulullah rek, ah, da ngaa war a xam ne nag am na koo xam ne moom kenn du moom, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo gën jabar ci jëkkër, moo gën jëkkër ci jabar, moo gën baay ci doom, moo gën ndey ci doom, moo gën sëriñ ci talibe, moom Muhammad. Annabiyu awle bil muminina min anfusihim. Yàlla nee na yonent moo leen gën a yey ci ñun ñëpp, yonent moo gën a yey ci yéen, moo gën a yey sa papa, gën a yey sa yaay, gën a yey sa soxna, gën a yey say doom. Kon nag boo ne ashhadu anna Muhammad rasulullah rek, ah, neel nag man li ma wax garaaw na, seede naa ne Muhammad ndawal Yàlla la. Kon lii def mooy sa programme mooy nga jéem a roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Aha, léegi nag yonent boobu nag, bu ne lan moo tax nga bëgg ko, doo ko mën a firi. Tax bu ne la lan moo tax nga gëm Yàlla, nga na Yàlla kan moo ma bind. Lan moo tax ngay jaamu sa nga fonk sa ñaari wayjur, nga na ñoo ma jur. Waaye bu ne lan moo tax nga bëgg Muhammad, mënoo ko wax, ndax dafa laa gën a jege sa bopp. Kenn mënu ko firi. Kon Muhammad moomu sallallahu alayhi wa sallam, moom nag lañ wàccee ci ñun koor, muy accessoire boo xamante ne moom koor bokk na si lay jox nga nekk en perfection. Accessoire koor moom day rendre nit mu am perfection. Gis nga, danaa la wax tey ay anecdote yu bari nga mën see jàngat tuuti. Gis nga yomal xiyam, boo duggee biir suuf, julli lañ lay njëkk a laaj. Bu baaxee lépp baax na. Ah, bu dossier bi bonee nag, ñu jëm a vérifier say affaire. Waaye dama la bëgg a xamal ne la biir bàmmeel dafa garaaw. Am na ñoo xam ne bu ñu fa duggee, une minute la ñuy def dem seen yoon. Am na ñoo xam ne bu ñu duggee danañ fa def un mois. Am na ñoo xam ne bu ñu duggee danañ fa def un an. Am na ñoo xam ne nag mara détaillé danañ fa toog ba keroog àdduna di tukki. Danaa la expliquer le pourquoi. Ñi jëf-jëf yu baax si àdduna, fu ñu dégg yiw comme ni ngeen def tey nii rek, di waxtaane diine, bëgg jàkka, bëgg julli, temps cher na, waaye ngeen bàyyi seen yitte yëpp di déglu Imam Diagne mu ñàkk solo mi. Loolu ngeen def noonu, bu leen ko xeeb. Weeru koor lañ ne, ndax li ñuy waxtaane génnul qaala Allahu qaala rasul. Waa jëf yu baax yooyu ne boo si enregistré lu bari, bu la Yàlla mayee ba nga wuy sa borom, boo duggee biir bàmmeel, Yàlla du la fa teelu yàgg, dalay bàyyi nga fekk si ko. Yaa ngi jëm si monde divin yi, ndax barzaq mooy intermonde, fa la ñuy parqué, fa HLM yi ñuy parqué ruu yi, foofu la nekk. Mais monde divin yi mooy monde yi Yàlla nekk logé fa. Yow boo jëfee jëf yu baax ak yu rafet ci àdduna, boo ñëwee danaan la bul am, yow amoo temps toog fii bàmmeel, dama la yóbbu si man, man Yàlla, ñëwal fekk si ma. Kon am na ñoo xam ne bu duggee une minute lañ fay def dem seen yoon. Am na ñoo xam ne un mois lañ fay def, ñu defal leen perfection, ñu doog di jàll seen borom. Am na ñoo xam ne dañ leen indiwaat àdduna nag. Am na ñoo xam ne dañ leen indiwaat àdduna pour ñu liggéey liggéey yu baax, Yàlla yërëm leen, dugal leen aljana.
Dinaa la wax benn histoire bu doy waar ci Athènes, Grèce. Pythagore, jàng ngeen ko, moom moo le théorème de Pythagore, yéen ñi jàng tubaab. Pythagore daa toog buntu këram di dóor benn waay, di dóor benn xajam, xaj bi di baw di baw. Pythagore di ko ne ko: "Bàyyil xaj bi ngay dóor." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Déggatuma bawu xaj bi, sama benn xarit bu faatu, bi mu faatoo mat na 20 ans, moom laay dégg si biir xaj bi bawam ay kàddoom." Tekkete li Yàlla wax ne am na ruu yu muy indiwaat jamono di leen def ay nit ñu ñëw si yeneen corps milieu. Am na ruu yoo xam ne dañ leen di def ay bàyyi, ay bàyyi ma, ay xaj, ay xar, ay fas, ay mbaam. Am na ruu yoo xam noonu lañ leen def pour mbugal leen. Pythagore na ni ko: "Bàyyil waa ji ngay xaj bi ngay dóor, sama waa ji laay dégg ay kàddoom ci biir xaj bi." Loolu la tubaab bi tuddee la métempsycose, c'est la transmission d'âme vers d'autres corps. Yàlla nag wax nañ ko ci Alquran: "Nahnu qaddarna baynakumul mawt wa ma nahnu bi masbuqin ala an nubaddila amsalakum wa nunsiakum fii ma la taalamun wala qad alimtum nasatal ula." Yàlla nee na bu ñu leen suulee si biir bàmmeel, dama leen di soppi ay def leen ay yeneen jëmm yoo xam ne du ngeen ko xam. Danaa leen changer changement yoo xam ne du ngeen ko xam, waaye vous êtes conscient si seen jëmm ju njëkk ni ngeen meloon, da ngeen am conscience su man may diw. Wala qad alimtum nasatal ula. Kon nag nga gis ni Yàlla accessoire bi mu bëgg muy julli, bu baaxee si biir bàmmeel moom day tax sa perfectionnement jàll, da ngay doo toog bàmmeel, da ngay dem fekk Yàlla. Koor noonu la mel, boo ko respecté, sàkku si ay tuyaaba comme ni ñuy def, di ko sellal, di si waxtaane Yàlla ak yonent bi, bis boo wujjee sa borom nga xam ne Yàlla rek moo mën a fay. Kon nag maa ngi woon ci ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ba tey génn gum parenthèse ya bari rek. Waaw, léegi nag l'islam, loolu moom pilier bi njëkk si l'islam la. Waaw, waaye kon l'islam am na doole. Ñu ne waaw, l'islam am na doole, parce que Roger Garaudy waxoon na ni l'islam mooy néeg bi nga xamante ne mooy sauvetage àdduna bi. L'islam mooy néeg bi sauver àdduna, l'islam la. Roger Garaudy moo ko waxoon, c'est un Français, j'espère. Kon nga gis ni donte du jullit, seeda na ni l'islam mooy diine ji gën a baax, diine ji gën a rafet. Napoléon Bonaparte dafa mas a dem Égypte si voyage mu njëkk Égypte. Bi mu ñëwee ba si désert bi, dafa romb benn waay si Soudan muy julli takkusaan. Waa ji moom dong ak désert bi ni jublu penku ni allahu akbar. Napoléon Bonaparte di xool waa ji ba si yàgg rek mu ne: "Ma ajlama diine Muhammad." Waay, diine yonent bi rafet na waay, diine yonent bi rafet na. Xoola waa ji moom dong ak désert beeg, moom dong jàkkaarloo Yàlla di tudd Yàlla. Waay, diine yonent bi moo rafet waay. Te mu Napoléon Bonaparte du jullit, yéefar la. Kon nag ñun li ñu am nañ ko xam. Ñun li ñu am moom, loolu kenn mënu ko natt ay xéewalam, Yàlla rek ko xam. Kon nag gars yi, nañu ñaan Yàlla, Yàlla tënkuñu si l'islam googu. Kon wax naa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Léegi nag ma ñëw si julli nag. Ah, julli nag gars yi, c'est l'ordonnance prescrite par Dieu. L'ordonnance bi Yàlla jox Muhammad mooy julli. Ndax dañuy wax ni kenn musul gis man ni biig damaa fanaane sëqat, sama yaram dafa tàng, xëy naa dem si docteur bi mu defal ma consultation, xool ma ni ma am, bind ordonnance jox ma. Xam nga kooku boo génnee bureau médecin bi, doo delluwaat ci moom naan ko lan moo ma dal, parce que da ngaa ñëw ne ko rek biig damaa nelawul. Mais médecin bi mu xam-xamam xool na ne yow lii moo lay saafara, mu bindal la ordonnance. Yàlla nag bi yonent bi ñëwee ci moom si asamaan yi, dafa xool ni julli mooy ordonnance bi saafara jaam ñi, mu jox ko ko. Ndax jaamu Yàlla yépp si suuf la ko joxe yonent bi, mais julli rek la ko joxe si kaw. Ndax yonent bi a effectué deux voyages. Le premier voyage, c'est le voyage horizontal, mooy le voyage qui quitte Makka dem Jérusalem, la ñu tuddee voyage horizontal. Subhaanallazi asra bi habdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa. Kon voyage horizontal bi, bi muy jëli julli, Makka la jóge dem Jérusalem, mooy Bethléem fi yonent Yàlla Insa juddoo, foofu lañ ko, foofu la demee jiite fa 124 000 yonent yi. Doo di fa jóge nag def voyage vertical, ànd ak Jibril ak Alburax wuti asamaan yi. Julli fa la ko Yàlla joxe. Kon julli foor na. Koor si suuf la ko fekk, azaka si suuf la ko fekk, aj Makka fii la ko fekk, mais julli moom Yàlla dañu ko ñëwal yéegal si asamaan yi fekk si ma. Moo tax boo koy julli da nga am élévation spirituelle moom booy def julli normal. Te julli li si garaaw mooy boo ko xasee di def, da ngay am leer, da ngay am xol bu rafet, da ngay am naataange, waaye da nga am ay xéewal sa diggante sa borom. Julli moomu nag asalaat la tudd. Asalaat nag lu doy waar la, si aw daawu tawfiqi la bokk. Waaw, ndax Yàlla dafa ni woon man de bu ngeen ma jullilee ni ngeen bëggee rek, Ni ma bëggee man Yàlla ma defal leen li ngeen bëgg. Te nag gars yi, julli kenn du ko yeexee waxtu. Ah, bu waxtu jotee ak loo mën a def, bàyyil dem julli ji, ndax dañuy wax ni bu dee ñëwee loo nekkoon da nga ko bàyyi dem faatu. Kon nag bu julli jotee rek, inna salata kanat alal muminina kitaban mawqutan. La prière dañ ko prescrire ay waxtu. Waxtu yi ni bu jotee, bu si dara manqué rek, da ngay gis ni da ngay am problème, ndax bu yeexee julli bu baree si yow day am bakkaar. Nit dana tëju fekk bakkaar a ko tëj. Bakkaar mooy yéex a julli, yéex a julli indi bakkaar, nañ ko moytu. Kon nag julli li muy def si nit kenn mënu ko lim. Damay kii ne waaye mënuma lim lépp, ndax julli dafa bëri ay xéewal, macha Allah. Kon nag jullee ngoog, nañ ko fonk, nañ ko respecté, nañ ko jox gëddam, ndax booy julli di foo di cof comme ganaar ni muy cofee, julli gi da lay rëbb, da lay ñaanal Yàlla, dana la daa yaxkallahu kama daa yaxtani, Yàlla na la Yàlla sànk ni nga ma sànke. Julli gi loolu la lay wax de. Sëriñ Tuubaa moom, xam nga moom moo si génn, tabaarkalla, moom dafa ma Mbàkke balees, dafa ni waxuma julli mais njàkk sa njàpp sax ku ko sàggane dem safara. Moom Sëriñ Tuubaa moo wax loolu. Sëriñ Tuubaa nee na waxuma julli mais njàpp rek ku ko sàggane dem safara. Kon moom xam nga ni épargne na julli. Comme moom njàpp la wax, boo ko sàggane dem safara, waxuma la ak julli. Kon julli, booy julli dafa bëgg nga def ko normal, teeylu ko, bu ko yàkkamti. Waaw, teeylu ko, bu ko yàkkamti. Baal leen ma de. Hop law. Ah, Sakina dugg naa, dem naa de. Sama loxo laal na affaire bi de.
Dem. Waaw, mais demoo de, continuer. Waaw, yaa ngi lay dégg. Dan la gis, dan la gisatul.
Toilette bi la. Dama génn si kii bi, xam naa après ma xool waa xaaral ma génn.
Mais ñu ngi lay dégg.
Xaaral ma xoolaat, mais yéen a ngi may dégg.
Ñu ngi lay dégg, waaw, mais toilette bi la ñu gisul quoi. Toilette bi la ñu gisul.
Ah.
Ma ne toilette bi la ñu gisul, mais ñu ngi lay dégg.
Waaw, kon nañ dem si audio bi nii rek ba si kanam.
Waaw, jërëjëf, waaw.
Léegi sëñ Tuubaa moom dafa ni waxuma julli mais njàpp rek ku ko sàggane safar nga ñëw. Ni ko Mbàkke loolu garaaw, mu ne waaw, boo demee taxayitu sixaar loolu la fa wax. Moom dafa radical, te effectivement jaamu Yàlla il faut nga radical, parce que boo radical nit ñi duñu xam Yàlla lim am lan la. Mu ne man waxuma julli man sëñ Tuubaa, mais dama ne njàpp rek ku ko sàggane da nga am problème, da nga am dem safara. Kon nag gars yi, ah, nañu teewlu, bàyyi waat xel sunu jaamu Yàlla, ndax julli du caaxaan. Gis naa koo xamante ne soxlaam bu commencé si jumaa ji wala si këram, bu téléphone bi sonné rek mu bàyyi, te concentré wu di xool kan moo koy woo. Yow génn nga si julli gi. Dañuy wax ne julli mi ngi mel ne enregistrement bande magnétique, ni ñu koy enregistré ngay dégg bande bi si ak mu amay dagg-dagg. Booy julli sa xel teewluwul, noonu lay daggee connexion bi, noonu lay daggee sa diggante ak sa borom. Parce que am na koo xam ne tey mi ngi yàkkamti julli gi pare ba mu seetaani télé, musiba la. Dañuy wax ni artistes yi ñi si ëpp doole gën see mën a liggéey mooy ñi man finition. Boo demee si menuisier tey, menuisier bu la dàq finition rek moo la gën a rafet liggéey. Dañuy wax ne julli nag ki ko dàq mooy ki koy teewlu, ndax artiste bi nga xamante ne moom bu defaree appareil ba pare wala defar benn objet da koy def finition ba mu rafet. Moo tax Yàlla indi baaqiyaatu saalihaat, mu ne bu ngeen jullee pare na ngeen def baaqiyaatu saalihaat, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah, benn bu ne nga def ko 33 yoon, 33 fois, parce que da bëgg finition. Ndax li ngay patam patamee du la jëriñ. Te julli gi nee naa la boo ko patam patamee da lay rëbb, naa la daayakallahu kama daayatan, yal na la Yàlla sànk ni nga ma sànke. Xoolal julli ku mu ñaanal foo jëm, xaw ma ko man. Boo ko respecté mu ne la waay waay xafizakallahu kama xafizani, waay waay diw yal na la Yàlla sàmm ni nga ma sàmmee. Te julli ku mu ñaanal mu dal la. Kon nag gars yi nañu gën a fonk affaire bi, gën a respecté jaamu Yàlla gi, waaye gën a teewlu nag. Teewlu mooy lépp nag. Ndax boo doogee sa kër sax di def 100 astaghfirullah, bul seetaan télé, teewlul astaghfirullah, di yëg ni baat bi ndekk dafa chargé. Yàlla nee na nañ ma jéggalu ma, te boo ma jéggaloo ma wàccee doom, wàccee taw, wàccee ay kër yu am piscine. Yàlla ko wax de, istaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran yursila alaykum samaan midraran wa yumdidkum bi amwalin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan. Yàlla ne bu ngeen ma jéggaloo danaa leen jox doom, jox leen ay taw bu wàcc si yéen kaw, danaa leen may xéewal, may leen ay kër yu am piscine. Xool na Yàlla tudd na sax piscine si alquran. Kon nga yëg ni astaghfirullah am na doole. Boo toogee sa néeg, sa salon, def ci 100 rek boo xam ne da nga ko teewlu, moo gën kuy def 1000 te teewlu wu ko. 100 astaghfirullah yoo jël sa temps teewlu ko moo gënal Yàlla 1000 astaghfirullah yow teewluwul. Kon nag jaamu Yàlla yëpp teewloo la, mooy concentration, may Yàlla cëram, ndax nee naa la personnalité mooy jaamu Yàlla, mais personne du ko jaamu. Kon nag wax dëgg Yàlla ñun nañu dellu soit def lu ñu tuddee introspection, recul pour mieux sauter.
Nga def recul, peser sa bopp, inventaire say jëf, ni man xool naa ba xool bi ma naan julli bu njëkk dama naan gaawantu, naa teew léegi. Xool naa bu njëkk bu ma naan def istighfar dama ko yàkkamti, bu ma naan julli si yonent bi damay gaawantu, kon naa teey. Ndax boo teeyee day def jeexital, ku la xool xam ni am na looy def. Kon nag fa tabarakallahu, loolu mooy julli. Koor ñëw, moom lañ nekk nag. Gis nga koor lépp yiw la, koor lépp xéewal la, koor lépp teraanga la. Ndax Yàlla mu ni shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wal bayinati min al huda wal furqan. Yàlla nee na ah waaye julli day wàcce alquran la wàcce si weeru koor. Doy na teraangay koor rek ñu ne alquran si la wàcc. Mu ni leen koorongoog si la wàcce alquran, indi naa ko pour mu nekk luy teqale dëgg ak neen. Kon bu ngeen ngooyee si koor di jàng alquran, Yàlla neen da ngeen am ndam, kenn du leen mënal dara, dama leen di dolli puissance, dolli leen wér. Yàlla waxam du caaxaan. Kon koor bugguñu nag nga xëy 6 heures, 6 heures wala 5 heures du matin ba keroog 19 heures di jot ngay xiif rek te amul njëriñ, xiif rek ak mar. Yàlla nee na bugguma loolu, damaa bëgg koor gi def si yow jeexital, mooy ngay bañ a xool lu araam. Te képp kuy xool lu araam daa am fiil yoo xam ne mi ngi sa dënn, day dagg sa xol. Wax naa ko barke dem si benn interview bu ñu ma ne, ma ne képp kuy xool lu araam sa xol am na fiil yu si Yàlla def, fiil yi danaan tippe dagg te yow doo ko yëg. Ah, fil yooyu nag bu jeexee mooy fil de connexion Yàlla def si yow nga di ko mën a yëg. Fil yooyu nag bu jeexee dootoo yëg Yàlla, sa xol day wow. Moo tax bëgguñu jullit di xool lu araam, tëju si néeg di xool lu araam ëpp naa def. Waaye jullit Yàlla bëgg na si teggin, ndax teggin mooy bul xool lu araam. Yow sa même say awra bopp sa, ngeen baal ma, bëgguñu nga di ko xool lu bare, ndax boo duggee si duus Yàlla ne dama bëgg nga am teggin. Ndax Seydina Ousmane Yàlla da ko rusoon, yonent bi rus ko, ndax yonent daa ma sa toog tànkam di feeñ, saaba yi ku ñëw delloowu ko, Ousmane ni tëll rek mu defarwaat. Saaba yi ne ko bu ñu jaaxal yow Ousmane, ñëw nga defar. Mu ne Ousmane Yàlla da ko rus, ku Yàlla rus man dama koy rus, man yonent bi. Ousmane la la taxoon Yàlla rus ko? Ousmane da daan def, daanul xool araw awraam. Bu duggee si duus day rus a xool awraam. Waaye boo duggee si duus nag, jàppal ni la nga fay def am na ñu tëdd hôpital mënuñu ko. Jaamu Yàlla nga fay def, yéene ko nga fay def. Yàlla ne boo duggee si biir nag, ormalal sa bopp, ormalal Yàlla, ormalal ñi lay gis te gisoo leen. Waaye nag futteeku jàkkaarloo seetu di xool sa bopp ëpp naa def, julli du ko def. Kon nag dañoo bëgg yiw googu yëpp. Boo wooree da nga am teggin yooyu di ko ànd ak moom ba keroog bu koor gi jeexee, yooyu mën a jikko yooyu mën a continuer ak yow ba yow nga mën a am perfection. Ndax la voie de la perfection, doomu aadama moo koy cultiver boppam, nit a koy liggéeyal boppam. Te nag dama la fàtte wax sax, mais ji nga booy jaamu Yàlla mën na laa lorte doo ko xam, boo ko defeewul li mu war a def ni nga ko war a defee. Ndax suñu waajo waxoon ne la prière est comme l'engrais à la surface du sol, soit il l'améliore, soit il l'écrase. Dégg nga de, mu ne julli c'est comme l'engrais à la surface du sol, soit il l'améliore, soit il l'écrase. Maanaam julli dana la defar, yokk la, wala mu gaañ la. Mook engrais yam, engrais boo ko ñëwee di bay benn fe, yéen ñi baykat yi xam nañ li may wax. Boo ñëwee tel si tool def si engrais si ëpp, wala nga defee ko noo xam ne waroo ko defee, day yàq meññeent mi. Waaye am na noo koy defee day rafetal, naatal tool bi. Noonu la julli di def. Am na noo koy defee mu defar la, am na noo koy defee mu gaañ la. Kon nag gaay jullee ngoog, koor a ngoog, yëpp dafa bëgg ñu laaj respect. Waaw, kon xam naa dama ne woon nañu yem si les deux trois yooyu, baatu ashadu bi ak koor ak julli. Bu amee ay laaj wala inter contribution sakine, ah ñu dugg si rek incha Allah. Loolu laa doon dugalee daal, dégg nga ah.
Waaw kay, jërëjëf Imam Diagne, macha Allah. Waaye foog naa su ma juumul Imam Macky dugg na finalement.
Ah, dugg.
Ay dara bu dee yaa ngi dégg, boo mënee activer sa numéro.
Dëgg la.
Ñu delloo la kàddu gi.
Est-ce que.
Sa micro dafa désactivé nag, bu dee yaa ngi dégg.
Est-ce que.
Waaw, le temps que imam connecté wu, bu dee am na ay question yoo xam ne bëgg ngeen ko poser imam Diagne ci waxtaan bi mu am, introduction bi mu def am solo lool, di nekk continuité ci liwu imam Macky amaloon comme waxtaan ci ñaari séance yi passé, muy fondement wu islam ak julli. Donc comme niñ ko waxee, julli dafa complexe, dafa métti, dafa jafe mën, dañ koy jàng diiru dund ngiru dund. Donc question yi du ëpp, du soof, du sàppe. Donc question bu ngeen ci am rek mën ngeen ko poser, réponse yu bëri mën nañ ko ci joxe, te saa yu ñu tontoo rek nga jàngat lu bees, te terewul na déggoon nga ci ay tontu Jotoon nga jot déglu nga ci ay waxtaan, waaye saa yuñ ci tontoo rek nga jàngaat lu bees.
Wallahi wallahi wallahi.
Kon mbokk yi, kàddu gaa ngi noonu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Imam Diagne.
Sëñ Mohamed.
Ah, man de dama am sax appel.
Ah.
Imam Diagne ziar nañ la.
Yàlla na Yàlla ngi ziar Mohamed.
Waxtaan wi am na solo.
Jërëjëf Mbaye.
Kàddu yi rafet na Diagne.
Jërëjëf Mbaye.
Ñëpp kontaan, macha Allah.
Jërëjëf Mbaye.
Maa ngi nuyu ñi nekk ci plateforme bi yëpp.
Jërëjëf Mbaye.
Jiital Chérif Macky.
Jërëjëf Mbaye.
Ñaan Yàlla li Yàlla saxal ko. Xam-xam bu wér moo fi génn.
Min min Mbaye.
Macha Allah, yéen a ngi ñuy dimbali bu baax a baax a baax, surtout sama classe gi.
Jërëjëf Mbaye.
Waaw, man dama bëggoon rek ñëw ci julli gi, parce que julli moom. Comme ni ko Sakine waxee léegi, yéen a ngi may dégg.
Waaw, ñu ngi la, man maa ngi lay dégg.
Lay dégg, ñu ngi lay dégg bu baax Mbaye.
Ñu ngi lay dégg.
Waaw, comme ni ko Sakine waxee léegi rek, julli moom lu complexe la, lu jafe la. Man damay tiit sax su may dégg ñuy wax sax yéen, man damay tiit, dama naan mais man julliwuma de, ci xam fu ñu jëm.
Dëgg la.
Waaw, y a de quoi avoir peur quand même, parce que li yenn yi boo koy dégg at ni mel julli mel. Yow da nga naan kon man ndekete julliwuma. Waaye yàlla nañu Yàlla yërëm te ji suturaal ñu.
Amiin.
Àddina ak
amiin.
Ñaan Yàlla mu defar ñu ba ñu mën a taxawee julli ni mu waree.
Amin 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 Mbaye.
Man benn question rek laa amoon, mooy damay gis ñu bari.
Waaw.
Ci taaya bi.
Waaw.
Bu ñëwee ba jeexal dañuy def salaatu Ibrahima.
Waaw.
Mais am na ñu bari aussi duñ ko def.
Waaw.
Te mës naa dégg ci waxtaan ñu ne salaatu Ibrahima am na doole bu xam ne. Am na sax ñu ne boo ko defulee mën na daanaka bokk na daal ci liy defar julli gi. Waaw, ci waaw.
Jërëjëf.
Voilà, donc loolu laa gënoon bëgg daal ngeen leeral ko, parce que am ñu xam bu taaya rek da ngay gis rapidement ñu sëlmalu bu yàgg bu taaya bi jeexee rek.
Dëgg la.
Am ñu xam ne dañuy def toujours salaatu Ibrahima bi.
Jërëjëf.
Bëggoon naa gën a leer, jërëjëf, ngeen baal ma nga àq nag ci kàddu yi.
Incha Allah, jërëjëf Mouhamad. Dañuy wax ni salaatu Ibrahim, yonent bi muy rañaan di dem si asamaan yi, yonent bi muy dem si asamaan yi, bi mu ñëwee ba si yonent Yàlla Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima dafa ne ko boo demee waxal sa xeet yi ni leen si sabbal la ñu mën a yeggee seen borom. Ci sabbal maanaam du turu Yàlla yi sell ya sell teg Yàlla yi. Yonent bi nag bi mu ñëwee nag mu ni kon moom day delloo njukkal maam Ibrahima, moo tax bi muy julli ba boo defee taaya pare nag mu daal di def nag salaatu Ibrahim nag. Looloo war foofu nee nañ wax nañ ñi ñenn ñi nee nañ cosaanal salaatu Ibrahim fa la jóge, ndax bi muy dem voyage si asamaan yi jëli julli, bi mu demee ba ñëw sunu maam Ibrahima daf ko wax ni ko boo demee waxal sa xeet yi nañuy sabbal, ndax sabbal moo leen yeggale si seen borom. Yonent nag ci mbaaxam ak ci man kóllëre bi mu ñëwee nag mu jël salaatu Ibrahima nag moom daal di ko taftale nañ def nag buy taaya ba taaya jeexal mu teg ci salaatu Ibrahima. Waaye nag nekkul condition boo xamante ne forcé la, boo ko defu rek julli gi du baax. Ndax taaya boo demee si téere bi dafa am fu mu ko yamale, fi mu ko yamale rek abduhu wa rasuluhu, foofu noonu ñëpp téere yi fa la ñuy yem. Waaw, salaatu Ibrahima nag bi mu ñëwee nag am na ñoo xam dañ ko si dolli ndax ngëneel la Yàlla la yonent Yàlla Ibrahima waxoon, Yàlla yonent bi ko delloo njukkal, am ñoo xam dañ ko siy teg ndax salaatu la, julli si yonent bi la, julli si maam Ibrahima la. Waaye nag boo ko deful nag wax dëgg Yàlla yàqul julli gi, yàqul taaye bi, yàqul dara. Waaw, li ñaan facultatif, xam nga yaakaar naa jàng nga facultatif, yéen ñi nga xam ne yéen a def facultatif. Facultatif la daal, maanaam loo xam ne facultatif la boo xam ne boo ko defee wax dëgg Yàlla nag lor loo man lor yéewal xéewal la, waaye boo ko deful nag amul lor daal. Waaw waaw, wax dëgg Yàlla moom loolu moom tënkuñu ne forcé da nga ko war a def booy julli nag. Waaw, mais daal moom salaatu Ibrahima moom wax dëgg Yàlla ñi xàmmee nag moom du ñu julli mukk defuñu ko wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax li yonent bi waxoon si Yàlla imam Ibrahima wax ne ko sàbbal mooy tax sa xeet yegg si borom. Bu fekkee sërif ngi si biir nag xëy na mën na si dolli dara incha Allah taala.
Jërëjëf Diagne, jërëjëf, yal na Yàlla yokk xam-xam bi.
Amin bay, amin amin.
Jërëjëf monsieur Mbaye, question bu am solo. Kon ñu teg ci prochain auditeur bi mën a dugal laajam rek.
Imam Diagne tontu ci incha allah.
Incha allah.
Waaye xam nga Imam Diagne, li doy waar ci laaju julli mooy
Waaw.
Dafa am question yoo xam ne da nga koy ragal a laajte sax, ndaxte da ngay naan suñ ma tontoo tontu bi ma xaarul day tekki ne sama julli yëpp dara baaxu ci, ndaxte noonu laa mos a def.
Mais nag Sakine, Yeneen sala waxoon na ne laa xayaa fi diin, nee na diine amul kii, amul kersa. Naana ndax bi li tax mu am solo mooy Yàlla dafa bëri yërmande, nit dana doon def lu bare fekk njuumte la, ñu leeral ko nag Yàlla di ko defal yiw. Moo tax jarul ragal laaj, ndax man nga ni ah man lii nekk du baaxul, su ma ko laajee nii noo baaxul, kon li ma defoon baaxul. Yàlla na ëpp yërmandeem, ëpp na loolu. Waaw, moo tax nag laaj bi nag kersa waru si am, laaj ko rek dafay baax daal, ndax ñu laajee la ci biir incha allah.
Ah, yenn saa yi loo téye gars yi de, sama genre yi damay naan di moom buñ ma tontuwul li may xaar moom bàyyi ma bañ a yurndu rek.
Ndeysaan. Ah, amul problème, ku yow ku laaj moom baax na lool wax dëgg Yàlla.
Waaw, teel a arrêté erreur yi moo gën wéy ak moom.
Wallaay, teel a arrêté erreur yi moo gën wéy rek. Léegi sax ne.
Waaw.
Danaa leeral tuuti si gaa yi jàpp. Xëy na foofu daana am ñu mën a profité. Ji nga njàpp, am na njàpp yoo xam ne boo ko jàppee bu la fa julli fekkee mënoo ko julli. Am na jàpp yoo xam ne boo ko jàppee bu la julli fekkee, bu nit ñi julli demal jàppiwaat. Jàpp yooyu laa lay leeral nag.
Ayca.
Maanaam exemple tey nga ñëw si jumaa ji. Ni man daal dama am lu ma war a réparer, mais nag comme dama am lu ma war a réparer si jumaa ji, naa jàpp balaa ma dugg si biir jumaa ji, ndax jumaa ji bëgguma si dugg te yoruma jàpp. Yow sa intention mooy damay réparer dara, mais bëgguma dugg si jumaa ji te yoruma njàpp, loolu mooy sa intention. Nga dugg si jumaa ji fekk 2h15 jot, gaa yi taxawal sàpp si, nga ñëw bokk sàpp si, déedéet. Demal nga jàppaat, def nag yéen a njàppal farata.
Ah, loolu de man xaw ma ko woon.
Loolu nag lu bëri mi ngi dal gaa yi te duñ ko xam. Am na ñoo xam ne sax dañuy ziyaare ji seen sëriñ, ne man damaa ngi dem, dama bëgg a ziyaare ji sama sëriñ, naa jàpp balaa maa ziyaare ji sama sëriñ. Dem jàpp ziyaare ji sëriñ, julli fekk la fa, mbooloo mi julli, nga julli, yow ama julli. Parce que njàppali dañu bëgg a yéene ko njàppal farata. Boo ko xasee yéene nag lu farata bu la fekk mën nga ko def.
Kon yow su ma la déggee daal yéene bi moom moo capital.
Yéene bi nag très bien. Yonent ne sana nee na moo na nee na moom yéene mooy lépp daal. Innamal a'malu binniyati wa innama li kulli imrin ma nawa. Nee na jëf daal lépp yéene. Te intention bi yaa ngi ko yéene ci bi ngay raxas sa kanam, foofu mooy farata bi njëkk si njàpp. Fa nga yéene ni maa ngi fas yéene njàpp njàppal farata, boo ko jëfee wàcc na, bu njàppali tojol mën nga si julli waxtu yépp.
Ah imaam, indi nga problème de, li day ñu ko man de xaw ma ko woon.
Yooyu nag moom dafa bëri sew sew si dëkk loolu dafa bëri nag.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Imaam ñu ngi lay ziar.
Ah sëñ Bachir, ñu ngi lay dellu ziar.
Di bég ci sa waxtaan, di bég ci sa teewaay.
Ndeysaan, jërëjëf Ndiaye.
Ñu ngi sargal aussi imam Macky Aïdara.
Barakallah wallaay ndeysaan
Di sargal ñëpp yi ci plateforme bi, surtout Grand Mbaye, namm naa ko trop.
Waaw Grand Mbaye.
Waaw.
Waaw, gën a namm.
Mbaye Mbaye Mbaye, ça va grand, na ngeen def? Alhamdulilah.
Macha Allah.
Waaw, man j'ai bien compris. Xam nga li nga wax ni ci bu fekkee da ngay dugg ci jàkk ne pour def fa lu dul julli, par exemple am looy liggéey, nga yéene jàpp soogaa fay dugg, bañ fa dugg ak sobe. Waaw, loolu man comprendre naa que dans la mesure où nit ku ci ne ci diine l'islam, lépp looy def pour jaamu Yàlla da nga ci am pas-pas, mooy yéene bi.
Dëgg la.
Waaw, parce que boo ci amul pas-pas, amoo ci yéene rek, mënoo ko def Yàlla nangu ko.
Dëgg la Njaay.
Même jàpp bi ngay jàpp sax, boo amul pas-pas mu yéene jàpp, boo tooyal sa loxo ndox aussi, jàpp bi baaxul.
Dëgg la Njaay.
Waaw, léegi man sama laaj moom laaju njóobeen lay doon, parce que dama am ay jàkk yu bari yu ma wër.
Waaw.
Te ku ci ne am na heure yoo xamante ni ci ngay salaatu.
Waaw.
Waaw, léegi man dama nekk ak sama benn doom, mu dégg benn jàkk salaatu, ma ne ko arrêté lekk bi, mu ni ma noonu jàkk bari lay déglu. Ma ne ko jàkk bale, ma yow mënoo déglu jàkk bi nga déglu nii, mu ne ma noonu man jàkk bale lay déglu. Mu déglu, man tamit ma ni ah jàkk boobu foofu fii da nga fi dégg jàkk, mu ne ma déglu rek, ñu toog toog tuuti ba si yàgg ma dégg beneen jàkk de loin di salaatu, mu ne ma man boobu laa doon déglu. Loolu imaam loolu daal laa bëgg nga leeral ma ci.
Très bien, loolu moom Question bu pertinente.
lu ci waaw.
Parce que nag sëñ Bachir, gis nga jaamu koor li ko yàq. Téere yi bind nañu mooy d'accord nañ ci nga dégg nodd ñu naan asalaatu xayru mina nawmi, nga ne noo duma ko, ngay tay taylu di continuer damay xaar beneen. Foo déggee asalaatu xayru mina nawmi, coupé li ngay def. Ak bu mu mën a doon nag, coupé li ngay def, parce que waxtu wi dugg na. Ki wax asalaatu xayru mina nawmi, 15 minutes fii Dakar ak région yi daanaka 15 minutes, 20 minutes la ñuy rawante rek. Ñii 15 minutes la ñuy salaatu, ñii 20 minutes la ñuy salaatu. Kon donc benn kii bi, waaye baat bi moom foo ko déggee asalaatu xayru mina nawmi, yonent bi ne coupé li nga doon def, arrêté li ngay def. Waaye nag boo nee damay déglu beneen, yow toppatoo, yow sa bànneex ngay topp yow fi ne nii. Mooy li ma doon wax si njëlbéen. Waaw, kon donc neel sama jarbaat boobu daal, ne ko daal moom bu déggat asalaatu xayru mina nawmi bàyyi.
Non, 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 jaar na, dem na, jazakallahu xayr.
Waaw kay, jërëjëf Ndiaye, jërëjëf.
Ah, kontaan naa de, vraiment kontaan naa trop.
Waaw, jërëjëf Ndiaye, ñoo la gën a kontaan.
Jërëjëfati encore, jërëjëf Sakine, sa fan gudd Sakine ak ñëpp ci plateforme bi, merci beaucoup.
Macha Allah, jërëjëf Ndiaye.
Merci.
Merci.
Kon micro bi libre na, ku bëgg a yokk beneen laaj. Ñu leen ne encourager vraiment, parce que il faut que lii ñu profité ci.
Wallahi, wallahi.
Fi jàkka yi tëjee, jumaa yi tëj, ñoom ay borom xam-xam à disposition di leen mën a laaj suñuy laaj yëpp, ñu jël suñuy seen temps ñu tontu, il faut que ñu profité ci.
Wallahi, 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 Sakine.
Imam, comme gars yi laaju man te ma amaat beneen bu ma la laaj rek ci surtout pas-pasu Diine.
Waaw, bismillah.
Pas-pasu diine. Xol la, xol la wala ak xel, wala xel ak xol, boo ban moo ci war a jiitu?
Est-ce que waaw, yow nag li nga laaj mooy question fondamentale. Gis nga, comme nag xam nga man ay ñi jàng ay intellectuel la, danaa mën a waxtaan ak yéen.
Intellectuel nga, yaa ngi door ay affaire yi ma comme kii.
Xam nga boo demee Occident, da nga ko fekk ñuy posé naan: peut-on croire sans être crédule? C'est une question récurrente en Occident. Mais l'islam bi mu ñëwee dafa ne alif lam mim zalikal kitab la rayba fii. Maanaam ngëm mooy xol bi, ngëm iman bi, xol bi. Balaa raison ñëw, xel mi ñëw, xol bay ñëw si l'islam. C'est la foi qui détermine, c'est si l'islam la raison. Parce que raison mooy xel mi la Yàlla dénk ngay discerner, di xalaat naan li sa xel, boo xoolee sa xel li may dugal. Xol mooy yëg Yàlla, mooy gëm Yàlla, mooy gëm yonent bi, mooy gëm lépp. C'est l'organe foofu la centre passion yi centralisé, waaye fa la foi Yàlla nekk, fa la néegu Yàlla nekk. Moo tax la raison, boo ñëwee si diine dañ naan la ah sa xel nag Yàlla, parce que tey bu doon xel dañ naan la xoolal nu Yàlla mel, ndax nit la am du nit, nga koy analyser sa xel. Yonent bi ne bu leen xalaat mukk si Yàlla ni mel. Gëm leen xay bu mooy gëm leen ni Yàlla moom nekk na, bët du ko tege. Xam nga ndax bët du ko tege? Naa la léegi ni la laa tudrikul absaaru wa huwa yudrikul absaara si jë bi may définir jë. Yaa ngi ko dégg bi may décortiquer jë.
Maa ngi déglu.
Invisible boobu nag mooy i bi, mooy invisible par l'œil, mais visible par le cœur. Kon dans l'islam daal xol moo priorité, foi bi fa la nekk, xel moom day ñëwaat ci ginnaaw foi, parce que xel du jiitu. Xel bu jiite rek da ngay déngi déngi.
Waaw.
Dégg nga wax ji?
Dégg naa ko de.
Waaw, kon moo nga kon daal foi moom si xol la, xol lay jiitu, xel doog ci topp. Mais xel moom bu ñëwee rek da ngay analyse, commencé def doute. Te Descartes bi mu defee discours de la méthode, dafa ni moom doute, xam nga doute dafay bare quoi. Moom boo dutee rek da ngay commencé ndax lii noonu la am du noonu, te Yàlla bëggul loolu si lislaam, daa bëgg nga gëm. Ndax dafa ni gëm gi mooy, dafa ni gëm gi mooy nga gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm téere yi, gëm malaayika yi, gëm yomal xiyam. Te yomal xiyam mënuñu ko laal.
Wallahi.
Malaayika yi mënuñu ko laal. Kon xéewal yi la Yàlla jox muy yi zaahir yi ak yi baatin yi, baatin yi xolo si man. Xel kenn mënu ko laal, kenn mënu ko touché. Moom xéewal gu nëbb la, Yàlla ñu ko jox. Xol mi ngi ci biir, kenn loxo mënu ko laal. Cër yi génn mooy zaahir yi, mooy loxo yi, suñuy tànk yooyu mënees na ko laal. Mais Lépp nag ci xéewal yooyu nag ne Yàlla neen xooloo ci gën a xol, fa la lépp nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na cër boo xam ne mi ngi ci doomu aadama, bu yàqoo lépp yàqu, bu baaxee lépp baax. Loolu mooy mu ni loolu mooy xol. Ah voilà, allah hiya xal, kooku mooy xol, dégg nga? Waaw, kon daal sëñ Bass, xol mooy lépp daal, dégg nga?
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan si naa, kontaan si naa, dallati naa, dallati naa. Yal na Yàlla wéral xam-xam bi, yal na Yàlla wéral xam-xam bi, guddal sa fan lool, yàgg sëriñ Macky ay dara ak mbooloo mi jullit.
Amin waay.
Kontaan naa trop, merci, jërëjëf, merci.
Jërëjëf Ndiaye, merci.
Merci beaucoup.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp, Alassane Ballo.
Ah Alassane, ñu ngi lay ziar ba.
Ah delloo ziar. Ma doon laaj rek oustaz.
Waaw.
Ba ñu nekk xale daal dañ doon bu ñuy jàng alxuraan dañu bu ñuy laal téere dañu doon obligé ñuy jàpp par force, te je pense que looloo yenu maanaa. Léegi dañoo gis ni que mën nga am téere ci sa portable. Est-ce que booy jàng téere boobu noonu dafa am ay dispositions yi ngay jël, maanaam ndax da ngaa war a jàpp, ndax da ngaa war a toog fu set, wala mën nga ko dégloo fu la neex? Parce que dañuy gis ñoo xamante ne dañuy nekk sax ci oto di takk écouteur di déglu ci yooyu noonu yëpp daal, ndax dafa am ay dispositions à prendre pour jël alxuraan bi comme il le faut.
Jërëjëf. Merci Alassane, laaj bu am solo nga laaj, ndax alxuraan bi ñuy télécharge si portable ne boobu nag mooy phénomène jamono actuellement te moo lëmbee àdduna. Parce que alxuraan dañoo bëgg, Yàlla nee na boo koy kenn du ko laal te selloo, laa yamassuhu ilal mutahharun. Surtout waxee la ko, nee na alxuraan boo koy laal dama bëgg nga set sell. Waaw, léegi alxuraan bi nga jël si portable, télécharge ko si portable, dugg ak moom si biir douche bi nag. Am na ñoo xam ne ba ñuy dugg si toilette dañuy jël seen fàtte dugal seen portable, mu ne seen poche, ñu duggaale ci douche bi. Te alxuraan dafa sell ba dañoo bëgg foo koy defee na sell. Alxuraan sax doo ko jàng fu sellul. Alxuraan doo ko jàng foo xamante ne tax Yàlla mu ne bu ngeen di jàng alxuraan nañ leen déglu. Bu ngeen di jàng alxuraan fastami'u, na ngeen déglu. Yàlla ne bu ñuy jàng alxuraan na ngeen déglu bu baax, parce que ne si biir marché bi di déglu alxuraan, xam nga kooku yanu lu maanaam. Ne si biir oto bi di déglu alxuraan ndax mbooloo maa ngi coow, te alxuraan fu ñu koy jàngee dañoo war a déglu, Yàlla ko wax. Kon loolu lépp nag ay taar la yoo xam ne mi ngi ci société bi, c'est à corriger. Parce que doomu aadama yi nag ndeysaan xëy na ñàkk xam rek moo tax ñuy defee ne koo si indiwaat xamal ko ni ngay li ngay def baaxul, mën naa dellu si waat. Mais dafa am phénomène bu am si jamono, mooy télécharge yi ñuy def si portable yi, kaamil yi di ko gàddu si mbedd yi, di ko jore, non, kenn du ko def. Yooyu c'est des erreurs. Te nag loolu waa l'islam moo waroon jóg kaas ko, parce que tubaab yi aussi ñi ngi bëgg toujours diine dina tax ñoom chaque fois alxuraan ji daf leen a sonal ba suñu sañoon à chaque fois rek dañ koy néewal doole. Parce que en 1929 ci chambre commune bu Angleterre, Curzon mooy benn premier ministre loon foofu, nee na woon maadama hadha al quran fi aydil muslim falan tastatia Europa as-saytarata ala al islam. Nee na tant que l'islam ñun ñi ngi seetaan jullit yore alxuraan seen loxo di ko jàng normal, ñun Europe li ñu bëgg si diine duñ ko mën a am. Ñoom ñoo créé portable, ñoo créé ay iPhone, ñoo créé lu ne, donc def si ay application xam da nga ci mën a am lu ne, mais loolu lépp seen but doo ko xam. Kon boo nekkee jullit da ngay am benn sagesse, am benn détermination sa diggante sa borom, moytu yenn yi. Kaamil daal man si portable bëgg naa bu si nekkee te mënul ñàkkit, booy dugg si duus nga teg ko, boo koy jàng nga wéet toog sell, kenn du la sonal, kenn du la perturber. Loolu la ñuy wax. Kon Alassane loolu mooy affaire bi, dégg nga? Waaw.
Waaw, merci, macha Allah. Merci.
Jërëjëf.
Di nuyu ñu fi nekkaat ñëpp. Di la sant.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Waaw.
Waaw imam, man dama bëgg day amul keneen ci laaj ñu dellu si tuuti ci mbiru jàpp bi.
Waaw.
Dëgg la, dafa mel ni man damay jaawale ñaar ñi, parce que ñun ñëpp bu ñuy jàpp, wax dëgg Yàlla su naqulaay taala ñu yaan bu ñuy jàpp, yéene bi ñuy am mooy yéene wu am njàpp boo xam ne dañu permettre ñu julli. Mais sa wax bi li mu indi mooy lan mooy déclencher volonté wu action wu jóg dem jàppi. Est-ce que loolu bokk naag yéene bi? Parce que par exemple dinañu wax ne jullit fu mu toll dafa war a ànd ak njàpp. Yow mën nga yëg ne sa njàpp toj na, nga jóg dem jàppi. Mën nga toog waxtu bi jot amoo jàpp, nga jóg dem jàpp. Mën nga comme ni nga waxee war a dugg ci juma, sunu genre yi nekk ci bureau juma ji war a am lu ñuy réparer ak lu ñuy xool ci juma ji balaa ñuy dugg ñu jóg jàpp. Loolu li koy déclencher mën na ute, mais ci sunu xel yéene bi mooy am njàpp boo xam ne nañu, parce que man benn laa xamoon, benn njàpp laa xamoon. Benn njàpp yéene ne boo jàppee am nga am naa njàpp, donc war naa cee mën a julli.
Est-ce que tamit amul nuance foofu entre li déclenché njàkk ji ak la moo tax ngay jàpp? Est-ce que jullit sax ñeme naa jàpp pour sëriñam wala jàpp pour leneen dul njàpp julli?
Waaw, léegi nag très bien, Sakine. Allo?
Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Waaw, très bien. Léegi nag yéene bi dafa am solo ba mu ëpp. Boo demee si Ibn Ashir, benn téere bu ñuy jàng la, daan na wax ni boo ñëwee si kër gi ni bërët, jël satala gi, tisbaar jot nga ni bërët, jël satala gi di jàppi, mu ni moom yow sa yéene tàbbi na. Moo waxe Ibn Ashir waxee na noonu. Waaye Malik njàngaleem, ñun Sénégal dañuy référé aussi imaamu Malik, téere yi sax d'accord, imam Malik mooy seen sëriñ, mais Malik moom dafa xaw a radical ci mbir mi ba nga xamante ne dafa bëgg jullit bi toujours rek bañ a sàggan, bañ a néewal dara. Parce que tey njàpp li nga yéene ne maa ngi ziyaare ji sama sëriñ, bi ngay yéene da nga ne ah man daal bëgguma dox si mbedd mi te yoruma jàpp, te nee na jullit buy génn war naa yore njàpp, te damay ziyaare sama sëriñ, naa jàpp balaa ma dem. Kon yow amul benn yéene boo xam ne farata tàbbi na foofu. Da ngaa yéene rek yàpp njàpp boo xam ne bañ a yore, bañ a génn ak sobe rek, da ngaa yore ne man daal bëgg naa dem sans ma yore njàpp, kon naa jàpp. Téere nag ne la boo demee nag ba tisbaar jot, demal nga jàpp ndax yéeneel farata. Dégg nga wax? Kon li déclenché yéene bi mooy yow booy jàpp, te nee nañ farata bi njëkk mooy xar kanam. Tey li doon gën mooy booy génn sa kër matin, par exemple 8 heures nga war a génn dem ziyaare ci sëriñ par exemple, nga ne maa ngi fas yéene njàpp njàppal farata, nga yéene ko booy jàpp. Kooku boo demee bu la fa tisbaar fekkee, xoolal, mën nga faa julli tisbaar, mën nga faa julli takkusaan, mën nga faa julli timis, tant que njàpp li tojul. Parce que bi ngay yéene da ngaa yéene jàpp njàppal farata. Parce que loolu dañuy wax ni boo demee si yéene te neen loolu li gën a noppal jaam bi mooy booy jàpp rek jàppal yéene naa njàpp njàppal farata. Am na benn góor gu baax fii mas na toog benn laaj taalibeem ne an moo kan moo fi yor njàppal démb. Benn mbool benn mag ni bërët daal di ñëw mu ne ko doxal, parce que yéene woon na njàpp loo xam ne ba muy julli dem na ba 24 heures tojul, mën na see julli. Kon boo xasee yéene njàppal farata, donte da ngaa xëy le matin jàpp njàpp loo xam ne bi nga koy jàpp si dus da nga ne man fas yéene naa njàpp njàppal farata. Occasion fu la fekk, muy sëriñ muy lu ne, waxtu julli fu la fekk yow à libre nga pour julli si jàpp loolu. Waaye nag ah maa ngi fas yéene laal sama jukki alxuraan bi, sama parti bi ma jukki mooy benn sama jukki yi tas ni si alxuraan, nga ni maa ngi bëgg laal sama jukki bi, jël ko jàng alxuraan waxtu tisbaar fi jot, waaye demal nga jàppi, ndax bi nga yéene da ngaa yéene laal jukki alxuraan, yéene woon jàpp jàppal farata. Bi nga ñëwee sa kër sëriñ da ngaa yéene ñi ziyaara sëriñ, da ngaa yéene dugg si jàkka ji di nettoyer. Kon donc yëpp nag dañ ko war a xàmmee. Bëri na ñu koy def ñoo xam ne ndeysaan duñ ko xam, dañuy ñëw rek affaire bi fekk leen si ñu jullit, fekk yoo xamuñu ni affaire bi danger am na si. Waaw, lakin daal loolu mooy yéene bi daal. Man su ma doon man ñi may jàngal ñëpp di des bi, dama leen neen kuy jàpp daal njàppal yéeneel njàppal farata nga noppalu, dootoo amati
Waaw, kon sama laaj imam mooy ndax jullit am na droit jàpp yéene ci leneen lu dul farata? Loolu mooy laaj bi en fait.
Am na julli am na droit jàpp effectivement yéene ci leneen lu dul farata, ndax njàpp dañ lay gàllaaj la. Waaye comme julli nag moom dañoo bëgg moom njàppal farata koy def. Ah boo yéene nag di julli ji na nga njàpp njàppal farata, waaye njàpp moom bu la neexee nga jàppal njàpp boo xam ne du njàppal farata. Yéene nga si rek dem ziyaara ji sër, yéene nga si génn ci mbedd mi parce que dañuy njàpp muslaay la nga def ko. Waaye quant à julli nag moom, julli dafa xaw a dafa particulier ba nga xamante ne yow sëñ Sakine, gars yi duñu xamul yàlla importance bi ñu jox julli. Yonent yi boo jëm incité si farata bi, yéene njàppal farata, loolu dafa bëgg nga xam ne julli du caaxaan. Mais nag nit mën naa julli, mën naa jàpp nag njàpp loo xam ne vraiment nag du nekk njàppal farata, noonu mën na ko jàpp wax dëgg yàlla, loolu moom interdit duñ ko jullit. Waaye nag man su man Moussa, man li may def sama wàll, man damay dem, man bu may génn rek damay yéene njàppal farata, ndax lu ma si dab bu dee julli ma julli, man noonu lay doxee. Voilà, dégg nga.
Jërëjëf, leer na.
Ok Sakine, waaw.
Mais Sakine.
Asalaamaaleykum.
Ça veut pas dire que ni. Asalaamaaleykum, may ma maagala tuuti ak Sakine. Sakine.
Waaw, maa lay dégg.
Ma ni Njàpp boobu ñu daan def te xamoo ko.
Waaw.
Yàqul sa julli de. Mais léegi nag bi la ko imaam Diagne waxee nga xam que nag ci lay commencé nag léegi di compter.
Waaw, loolu la.
Comprendre nga fi ma waxee? Xam nga lu loo xamul woon rek.
Man koy benn Jàpp laa xamoon. Benn jàpp laa xamoon.
Loo xamul woon rek, waa kay moo tax. Mais lépp njàpp li mu la wax noonu nag moom dëgg dëgg, bu fekkee sama classe nga xamante ne xamoon naa ko bu yàgg di def comme yow ni nga yaakaar ni noonu la woon ci man, ci côté boobu lan laay ci am àtte quoi. Mais yow mi nga xamante ni yaa ngi koy soogaa xam tey, wàññi télé bi, yow mi koy soogaa xam tey pratiquement tey nag la sa mbir commencé, tey lan la ubbil dossier. Dégg nga, jazakallahu xayr, jërëjëf.
Sama dossier man tam te.
Jërëjëf Oustaz Bass. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum Imam Diagne.
Maaleykum salaam.
Man la rakku Basiru Njaay.
Waaw.
Bi nekk ci ligne bi.
Ah waaw, sama sëriñ, ñu ngi lay ziar, Ndiaye.
Waaw, man nag nekkuma Sénégal, sore naa leen loolu. Et puis ñi fi nekk ñëpp maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp quoi.
Jërëjëf Ndiaye.
Dafa am ay laaj yu ma la bëggoon laaj. Ndax fi nu nekk nii tumranke nañu loolu ci wàllu diine bi.
Waaw.
Ndax ci wàllu julli bi nga wax léegi. Aussi ak ci wàllu njàpp yi nga wax. Ñun xam nga bu ñuy julli mënuñu génn ci biti di jàpp, douche yi rek la ñu am pour mun ci dugg jàpp.
Dëgg la.
Loolu est-ce que wér na? Ñu dugg ci douche yi jàpp. Après pour mën a génn julli.
Dëgg la.
Ba pare Yàlla aussi def na ñun bu fekkee heure julli yi daf ñuy fekk maanaam ñuy liggéey. Waxtu wi rek la ñu mën a am jot. Comme confiné nañu, nu mën a toog pour mën a jokkoo ak waa Sénégal, pour mën a wax ak yéen.
Dëgg la Ndiaye.
Waxtu julli yëpp daf ñuy fekk nuy nekk di liggéey.
Dëgg la.
Maanaam da nga naan da ngay bàyyi ba nga liggéey ba pare nga daal di julleendoo lépp, wala da ngay bàyyi liggéey ba daal di ñëw julli li nga xam ni moom moo la war. Maanaam waxtu bi quoi. Léegi ma doon laaj loolu, est-ce que boo ko defee, boo fekkee da nga bàyyi ba nga wàcc nga julleendoo lépp, war na? Aussi ak ci jàpp ci douche yi aussi, est-ce que war na?
Jërëjëf Ndiaye.
D'autant plus aussi comme ci waxtu téléchargement bi nga wax ci téléphone yi.
Waaw.
Man miy wax ak yow nii, dëkk bi ma nekk.
Waaw.
Du ma ni jullit a ngi fi de, ay jullit a ngi fi.
Waaw.
Waaye ça fait 10 ans mi ngi nii maa ngi fi. Waaye li ma fi mës a gis ci jullit matul 10.
Est-ce que.
Waaye teewul sama diine aussi maa ngi koy def na mu waree.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf.
Bu ma bëggee julli damay télécharger heure julli yi daal di ci sama téléphone.
Très bien.
Waxtu bu jot rek ci heure bi. Ci maanaam ci pays bi ma nekk. Daf koy sonné, ma xam ni heure julli bi jot na quoi, ma dem julli ji.
Dëgg la.
Maanaam daal ci misaal, man julli yi may julli bokk, maanaam dama koy dajale ba wàcc daal di koy julli, mais dama naan loolu est-ce que wér na wala ma bàyyi liggéey bi dem julli.
Dëgg la, jërëjëf.
Loolu daal laa doon laajte, te ma leen di nuyu yéen ñëpp, yàlla na Yàlla def jàmm quoi, bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf.
Te lii moom vraiment kontaan naa ci trop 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 trop, dootuma ko raté.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi, après dinaa jël seen numéro incha Allah ci bas, comme ça dinaa la woo directement pour am yeneen laaj yu ma la laaj quoi.
Incha Allah Ndiaye, jërëjëf Ndiaye, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Imam Diagne, jërëjëf.
Am na solo, laaj yi am na solo trop. Boo seetloo laaj bu njëkk bi mooy njàpp si douche. Actuellement fi nga nekk, dëkk bi nga nekk, li nga la ñu liggéeyee seeni kër mooy mënoo am place su jàppukaay. Douche yi rek nga am. Yàlla nag wax na si Alxuraan, nee na mbir mi bëggumu mu jafe si yéen, damaa bëgg mu yomb. Yàlla bu nit amee xam-xamu sagesse ak expérience, Yàlla ñu ko ëpp. Yàlla xam na ni yenn circonstances yi bu réunir day am lu muy jéggale nag, sama borom noonu la mel. Parce que yenn circonstances yi bu ko jullit bi dund mu metti, mu xam ni moom mu nekk amul place su njàpp, ndax dañuy wax ni bu njëkk mag ñi boo gisee ñu daan wut place su njàpp, mooy yëgaloo ni booy jàpp si duus yi guttu ndox bu wadd rek bind nañ ci malaat. Guddoo bu wadd rek booy jàpp, guddoo bu wadd rek Yàlla bind ci malaat. Léegi nag mag ñi daan ko wutal benn place seen kër di ko fa defee. Mais loolu ci kër yi Afrique yi la am, mais boo demee ci tubaab yi wala nga ñëw Dakar ci yenn kër yi tey amatoo ko. Kon li nga man mooy douche bi bu fa robinet nekkee, mais l'essentiel fi ngay jàppee na set, na set. Fi muy bu nekkee tey douche boo xamante ne tey mën ngaa jël sa banc nga teg ci douche bi, def sa la sa ndox, jàppee si douche bi, mu dem si lavabo bi, mu dem si kii bi, amul problème. Loolu l'islam du la yedd ci loolu, du la si bindal bàkkaar, ndax condition bi ngay dund ak fi nga nekk amoo lu dul loolu. L'islam boo demee ba sës, l'islam mi la boo demee ba fat amoo loo naan, demal naan sàngara pour mu jàll kay. Kooku xam nga ni nag toléré na nit bu duggee si douche te amul fu mu jàppee, bu duggee si douche am jàpp. L'islam am na tolérance boobu. Beneen bi si topp, julli yi, bu dee fi ngay nekk si entreprise bi, bu waxtu jotee da nga war a mën a dem mën a julli te kenn du la yàqal dara, duñ la déranger wala duñ ñi lay liggéey loolu nangu nañ la loolu. Bu waxtu julli jotee nag mën ngaa bàyyi dem julli. Fekkee nag yow boo jullee indi leen problème seen liggéey, wala yow moo indi la jafe-jafe, wala mu yàq la, wala nanguñ nga julli foofu si ñoom, ah, Pexe amul, boo ñibbee sa kër nga fay, ndax Yàlla nee na fay git Yàlla dafa dem bi mu faratale julli, dafa wutal wax ay heure obligatoire, wutal ko ay heure surérogatoire, mooy xam ne mooy naafila, mooy waxtu yi nga xamante mën nga nekk ko bu la bii rawee nga dabu ko ci bii. Kon nag bu la fekkee entreprise mënoo faa julli normal, wala même boo fay julli sax doo teewlu. Même julli foofu si entreprise fekk ko sax kenn terewu la ko, mais boo fay julli doo mën a teewlu ndax machine yaa ngi tëll tëlli, amoo teewlu, bàyyil ba ñëw sa kër. Léegi bu ko defee foofu nga dajale fay julli, nga julli nag, xam ne Yàlla moom nee na Alxuraan bëgguma si defe dama bëgg mu yomb, te Yàlla ku bëri yërmande si jaam yi la. Waaw, Yàlla tengalul, ñun ñooy tengal, mais Yàlla tengalul.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Loolu laa la dégg nga, incha Allah, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Diagne, jërëjëf, merci, jërëjëf.
Jërëjëf, merci, jërëjëf.
Ñu jël ki ci topp.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Imam Diagne, macha Allah, ñu ngi lay bégg bu baax, di sant bu baax, di rafetlu waxtaan bi. Yal na Yàlla yokk xam.
Amiin.
Waa imam, wax dëgg Yàlla, man de am naa fu ma jàppee si sama bët si ëtt bi.
Ah, ko Fama la.
Waaw, man la, waaw.
Ah, Guèye, Guèye, Guèye.
Man mii de dama lay wax dëgg nag, am naa ko de, waaye nag man si dus laa tàmm jàppe de, ndax tàyyi la wàcc dem ba ci suuf di jàpp. Mooy wax sama dëgg. Man nag luy sama
Am nga place, am nga place njàpp bi.
Ah, am naa ko sama ëtt de, wax dëgg Yàlla, su ma génnee fu ma génn si ëtt bi am naa fu ma jàpp.
Waaw, waaye xam nga
dus balay jàpp saa waaw, par commodité, bëgg lu confortable rek. Parce que maa ngi nii si kaw à l'étage, damay kii génn de sama salle de bain laay jàppe.
Ok, macha Allah.
Chaque fois laay jàppe, waaw.
Parce que loolu l'islam nee na fi nga tegal, fi nga wutal balaa su njàpp ci kër gi, ah, bu sañoon yaa ko wutal sa bopp, war nga ko di jàppee. Waaye boo demee ba dam loolu tënk nag gàllankoor, ndax danañ nekk jamono ba xamante ne sedd dana am, tànk di métti, nga yéeg, sa yaram neexul, doo mën a wàcc. Islam dafa bëri yërmande. Yàlla dafa xool jaam yi ni man sama yërmande ci jaam yi nettali naa ko démb, nee naa la Yàlla yërmande ji am ci jaam yi moo gën a garaaw yërmande gi liir bi daw di judd, ndeyam di ko xool di ko tëgal. Yërmande googu ndey ji am ci doom bi, Yàlla yërmande ji ko ëppal am ci jaamam. Yàlla bi mu ne boo demee ba feebar ba siburu bul woor, parce que bëggul siburu si lor la, bëggul koor gi lor la, mun la boo siburu rek bul woor, bàyyil ba bu koor gi jeex nga fayal ma benn bis wala ñaari fan yoo tëdd. Kon Yàlla moomu am na yërmande, boo nee ci kaw waxtu julli jot nga ne ah, man Yàlla kat fu ma nekk duus bi laa mën a jàppee, sama tànk kat mayuma ma wàcc si kaw jàpp foofu julli, loolu dara ñëw si. Yàlla am na yërmande jéggale loolu. Mag ñi ne bañ ko daan def Saalum, boo demee Saalum bu njëkk si àll bi nga xam ne dañuy wut place njàpp nag, parce que secret bi ci nekk lañ daan dabu rek ñoom. Mooy secret boobu ñoon boo koy fu muy tooy fu ne rek xéwul Yàlla dafay wàcc, naataange dafay wàcc, dañ fa daan def lu ne mag ñi si foofu doon ñu daan def place yu tooy yooyu, loolu lañ fa daan def. Waaw, kon nag yooyu yàqul dara, boo mënee julli yoo jàpp si kaw, loolu amul problème aussi, duñ la si tënk dara daal, waaw.
D'accord, incha
Imam, imam, soxna Fama dafa ni confort am la bëgg. Imam,
Yow
amul confort.
Confort am la bëgg.
Yow Bassirou Ndiaye dama bàyyi.
Waa kay ne dégg nga, kay très bien. Waa kay, loolu la wax, dafa ni man damay jàpp ci kaw ndax sama confort.
Bassirou Ndiaye, yow noppi.
Waxul dafa dara daf ko metti wala dara daf ko jot, dafa ni sama confort. Fama, xaaral maa gële.
Da ngay noppi ni may wax imam.
Waaw kay, moo tax ma leeral ko imam.
Am arthrose, damay crampe, gis nga man dama am feebar.
Waaw, léegi da ngay wax ni da nga feebar, mais da nga ni seet sama confort. Xam nga booy seet sa confort moom laa dama ci
nangu. Baa ngi non, baa ngi, mais man dama faral di am crampe, dama yore ay arthrose, sama tànk bu tooyee ngelaw dugg si noonu.
Waaw, loolu da nga koy leeral nag, loolu da nga koy leeral imam.
Waaw, damay faral di am crampe, waaye nag taayal tamit, damay wax dëgg nag, taayal tamit tamit ndax taayal parce que mën naa jàpp yóbbu ñuy wax noonu, Yàlla moo ñuy jéggal rek, duñu le parfois lu ñu neex la ñuy def.
Yàlla
Yóbbul sama serviette, fu ma defee benn tànk pompe ak serviette ba mu wow, sol sama kawas. Xam nga loolu tamit dafay xaw a nekk coono. Sol sama kawas, sol sama daal, doo yéeg julli. Xam nga toujours solution, wax dëgg Yàlla damay crampe, mais su ma pompo ba set, sol sama kawas, doog sol sama daal, ah, du ma crampe nag, wax dëgg Yàlla. Loolu na xam nga moom ci taayal taayal.
Waaye gis nga nag, gis nga man du may imam, waaye ndegam dañ ni boo mënul sax julli, dil jullee xef. Boo mënul sa cër bu mu dara mënul yëngu, dil jullee xef. Donc Adja Fama, bu dee mën nga sol ay kawas jàpp ak les consorts, wàccal nga jàpp ci suuf nag. Man loolu laa lay digtal, dégg nga. Man doomu imam, man doomu imam Diagne. Xam nga
waaw, baax na. Waaw, baax na.
Waaw, parce que moom place su njàpp moom, wax dëgg Yàlla, si kër Xam naa léegi rek la configuration kër yi xaw a grand, mais bu njëkk mag ñi bu ñu koy dañ koy sóoraale fan la ñuy war a mut place su njàpp, parce que loolu barke bi ci nekk, li ci nekk rek nit ñi mënuñu ko xam. Da nga koy def te doo xam yiw Yàlla wi ci nekk. Barke boobu nga ñuy jàpp, ngay wàcc di fa jàpp, ndox ma di fa wàcc, Yàlla di si bind ay malaaka, xéewal gi muy dolli si kër gi, jàmm ji muy indi si kër gi, yow sax mënoo ko xam. Moo tax mag ñi dañ ko daan def place su njàpp, faw dañ ko daan wut seeni kër. Waaw, léegi nag ci biir jamono rek la kër yi ni ñu koy tabaxee doo ko man, waaye bu njëkk na mag ñi fu ñuy tabax lu nañ ko def, wala fu ñuy dëkk danañ ko fa def. Kon nag gënoon.
Mais franchement waa kër kenn du fa jàpp, parce que fa la ñuy fóot di fa xas. Man jàpp laa si jublu woon, jàpp. Waaye teg fa seen ndab bi.
yow na jàpp
Xanaa dama wut beneen place, dinaa wut beneen place, dama wut beneen place.
Waaw, wutal beneen place femme, wutal beneen place, dégg nga.
Waaw, dama wut beneen place, waa kay.
Wutal beneen place kay.
Jërëjëf Fama.
Jërëjëf.
Fama, nga baal bu baax.
Nga def ci garab comme ça ndox bi du yàqu.
Jërëjëf.
Waaw, baax.
Adja Fama, nga baal baax.
Non, ñoo ko bokk noonu, noonu la, c'est bon, c'est sympa, c'est on est en famille, on est en famille, c'est un plaisir.
Ah oui, jërëjëf, jërëjëf, ça se voit, ça se voit, ça se voit.
Xanaa man leen rek laa dégg Imam Diagne mu préciser ko. Dégg keroog wax dégg naa ko si waxtaanam, mu ni tey su ma yéenee jàpp pour julli farata, julli tamit tisbaar.
Waaw.
Mënu mu see julli tàkkusaan parce que jàpp pour yéene julli farata la, mais tisbaar ba laa yéene woon julli.
Wax loolu, waaw.
Yéene wu tàkkusaan, dafa mel ni dama ko dégg si waxtaan.
Waaw, bi may waxtaan barki dem, benn waay laaj na ma ko.
Waaw.
Benn waay laaj na ma ko barki dem si benn chaîne boo doon def waxtaan, mu ne ma.
Préciser loolu daal.
Waaw, dama ko bëggoon préciser ni ko wax boo yéene julli naan maa ngi njàppal njàppal tisbaar, mooy yéene farata bi la, parce que tisbaar moom farata, julli farata la. Kon booy jàpp bul tudd baatu tisbaar. Yow neel maa ngi
tàkkusaan bi bokk si, waaw, ndax boo ko tuddee tàkkusaan bi du ci bokk.
Waaw, parce que da ngay yéene ni maa ngi jàpp njàpp. Waa ji sax après woo naa ko, maa ngi ma waxtaan nañ, woo na ma ci guddi, ma ne ko da ngay yéene njàpp njàppal farata. Da ngay yéene njàpp njàppal farata mu yóbbaale sa ba tàkkusaan ba timis bu tojul. Waaw, bu toju rek mën naa yóbbaale yëpp daal. Waaw.
Waaw, c'est ça, waaw, ok. Ok, jaajëf, yal na Yàlla fay.
Jërëjëf, jërëjëf Guèye, jërëjëf Guèye, merci Guèye, merci. Merci. Merci.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Man la Boubacar, doomu Basirou Ndiaye.
Ah, sëñ Boubacar, ñu ngi lay ziar.
Salaamaaleykum. Man dama amoon benn question sànq, Mballo, Alassane Mballo dafa posé woon si mooy téere yi ñuy jàng ci téléphone yeeg yooyu noonu.
Waaw.
Man sama laaj ci kii la woon, ñu yor seen oto par exemple, di si déglu alxuraan.
Waaw.
Na yëpp si ay nit, nay waxtaan ak nit yooyu te donc prêter woo ci attention ci alxuraan bi doon déglu, loolu baax na wala baaxul? Parce que dama remarqué ni que souvent période koor yi, surtout si ay transport en commun, dañuy teg magnétophone bi alxuraan muy daw rek. Est-ce que loolu dañ koy rafetlu wala duñ ko rafetlu? Loolu laa bëggoon laaj. Merci.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye. Ndiaye, alxuraan moom li ma si wax léegi, Yàlla nee na bu ngeen ko fu ngeen ko dégg ñu koy teg wala ñu ko jàng rek na ngeen noppi. Kon alxuraan mënoo ko teg si oto ba pare continuer débat bi mel ne yow tego alxuraan. Soit da ngay fay teg alxuraan ji continuer débat bi, waaye alxuraan ji moom mënul tàkk si oto beeg débat bi, Yàlla da ko tere. Yàlla ne alxuraan fu mu jib nañu noppi déglu ko. Te alxuraan dafa am lu muy def ci nit. Seytaane boo defee alxuraan daw na. Alxuraan boo koy déglu mi ngi def si yow leer. Alxuraan même boo ko mënul jàng rek, dugg sa saal teg sa magnétophone di déglu rek, mi ngi lay defal tuyaa ba yoo xam ne xamoo nu mu toll. Boo mënul jàng, ubbil kaamil di xool, xool boobu rek mi ngi lay def, mi ngi defar sa bët, di transmettre benn leer sa xol boo xam ne yow xamoo nu mu toll. Kon alxuraan dafa bëri xéwal. Yàlla nag ni boo koy jàng nag nañu déglu. Kon nag yow miy dawal oto, bu commencé di alxuraan di tege, bu débat bi commencé, fayal alxuraan ji, continuer débat bi, wala ngeen noppi débat bi continuer alxuraan ji, mais ñoom ñaar mënuñu ànd. Kon sa waay loolu laa si doon tontu, dégg nga Ndiaye.
D'accord, merci beaucoup, c'est gentil.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf, merci, jërëjëf.
Imam.
La bayk.
Man maa dellu siwaat raqu Basiru. Dama doon laajte pour waaw, pour naafile bi.
Waaw.
Ñun ñi nekk bitim réew dañuy tënku ci Sénégal wala dañ koy xool ci internet bi wala lan nan lan ko war a mën a defee ñun ñi nga xam noo nekk bitim réew ci wàllu naafile bi?
Waaw, xam nga yéen tey, yéen heure yi, xam nga yéen ak Amérique, bu dee Amérique nga nekk, xam nga ñun ak yéen bokkuñu ay heure.
Waaw, man ak Amérique baanaka heure yi benn la rek, jege naa Amérique loolu sax.
Ah, jege nga Amérique.
Waaw, jege naa ko kañ.
Yaakaar naa dafa mel ñun ñoo leen raw.
Yéen a nu rawee 4 heures de temps.
4 heures de temps.
Waaw, ndax waxtu wi may wax ak yow, il est 14h49 nii may waxante ak yow nii.
14h49.
Waaw.
Te ñun ñi ngi bëgg, ñun timis ngi bëgg jot ci ñun. Kon nag décalage horaire boobu, l'islam da ko tenir en compte. Parce que yow xoolal dëkk boobu wax, maanaam kon foofu nga nekk. Heure yi julli yi ni mu toll foofu. Wan la ñuy julli heure ak naafile yi, boo xasee julli gee ba pare na sa naafile mu amatul limite, wax ba fajar bu la neexee, wax bu la neex nga def. Mais da ngay xool réew ma heure yi julli yi foofu, parce que l'islam bi xëy na du ñàkk foofu am na réew yu am l'islam, nga connecté wu xam heure yi.
Waaw, parce que heure bi moom laa la wax léegi sànq ci waxtaan bi, dama ni la heure bi dama ko télécharger sama téléphone.
Très bien.
Waa, heure bu jot rek daf may sonné wax ma ni heure bi jot na, comme ça ma jóg julli.
Da lay sonné wax la ko. Nga jóg julli.
Waaw.
Léegi nag xam nga naafile moom gannaaw julli gee lañ koy def fii si ñun. Yow nag tënkul foofu si sa heure si réew moomu. Boo jullee gee nag ba keroog 4 heures du matin jot, fu la neex nga naafila. Ba 4 heures du matin jot, waxtu wu la neex naafila moom amul heure. Naafila moom guddi gi yëpp Yàlla dafa ni boo ko mën a taxaw sax moom a gënal. Waaye nag
Par exemple comme li nu naan naafila bu njëkk bi yi ngay def ak saar yi ñuy def ak affaire yooyu, loolu aussi xam nga des fois dañ koy joxe ci internet beeg yooyu. Mais est-ce que mën nañu tënk ci loolu?
Déedéet, déedéet, naafila. Yëg nga ni tey boo yoroon sa xul wallaahu ahad yow rek, ah. Guddi gu jot nga def ñeenti rakk, rakk bu ne nga jàng 10 xul wallaahu ak benn wala 10 xul wallaahu rek kese.
Jërëjëf waay.
Kenn du la ëpp naafi, kenn du la ëpp, kenn du la ëpp yoon.
Jërëjëf, loolu laa bëggoon xam nag, parce que des fois nu jox la saar yi nga xam ni moom vraiment.
Non, non,
ni la tant de fois nga ko war def affaire yooyu, te aussi xam nga rek aussi fii ak temps beeg liggéey bi dalay kii daal.
Njaay. Maa ngi lay aw ma sañ-sañ sax di jox kenn dara, waaye ji nga sootu Lixlaas muy xul wallaahu. Ni mu gàttee la amee puissance, amee ko doole. Boo si yemee xoolal lu waaye gars yi am fa Yàlla may la ko fi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf,
jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Yow man mi sa kilifa si xul wàllaaw yooyu laa yem, mam dëri man mi sa kilifa su xul wàllaaw yooyu laa yem, yemal fi ma yem.
D'accord.
Ak man mii fa lay.
Waaw.
Xul wallaahu day nga xul wallaahu. Xul wallaahu.
Laa yem.
Dégg nga sama beneen kilifaa yi noonu mbay nen ñun ñëpp ci xul wàllaaw la ñu yem. Bu fi seet loo xamante ni da ngay sa bopp
Bachir, Bachir. Ma wax la nag, Mouhamad Mbaye taalibe professeur Samb la woon, nga xam ko, ñoom danaan toj Lixlaas.
Suma kilifa la, suma kilifa la, suma kilifa la, xam naa loolu. Xam naa loolu de, wallahi. Gis nga Imam Diagne.
Ah.
Sunu jàkk ji Yàlla daf ci wàcce xewal boo xamante ni du ma ni sax xamuñu ko. Waaye balaa ñu koy xam ba ci kanam ak kanam.
Dëgg la.
Man gis naa fi ay nit ñoo xamante ni muy góor jigéen ñi sell, ku ci mel na soxna Faama mi génn.
Wallahi.
Man yàgg naa ko suivre, peut-être on n'a jamais eu l'occasion ñuy waxante nii. Mais toujours ci mosquée bi maa ngi koy suivre. C'est une dame très dynamique et très active vraiment ci dundu jàkk ji.
Billahi wallahi.
Mbay mii ngay wax nii.
Ah, monsieur Mbaye, wallahi.
Mbay mii ngay wax nii aussi, macha Allah.
Eh, moom jàmbaar la.
Dafa non, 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 xam nañu sax loo xamante ni sax duñ ko mën di wax, ndax nit aussi xam nga nee nañu nit mënoo ñàkk bañ a xool.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla waa kay, très bien, moo daal Yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek.
Amin waay.
Musal nu ci seytaane, musal nu ci seytaane.
Amin Ndiaye, amin Ndiaye.
Vraiment macha Allah. Waaw, macha Allah.
Amin Ndiaye, Amin.
Jërëjëf.
Amin.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup Mbaye, vraiment on est très fiers de toi, kontaan nañu trop.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla.
Merci, kontaan nañu trop.
Merci.
Mais imam,
Merci beaucoup.
Avec.
Juste rek revenir ci kii boobu rek quoi, naa fi la xuloo laa xot boobu.
Waaw.
Man day damay gis ñuy joxe ñaan yi chaque koor ñu dugal ay naafila, mais Dieu m'est témoin, man musuma tënku ci loolu. Man comme que xuloo laa waxat boobu, même naafila normal ni bu dul koor sax moom laay naafila. Moo tax bu koor gi ñëwee moom laay continuer di ko naafila.
Jërëjëf Mbaye.
Waaw.
Gis nga Mohamed. Mohamed, man mii di wax ak yéen, man mii di wax ak yéen. Man de sama naafila xul walaaw génnul xul walaaw.
Alhamdulilah.
Ndax doole ji yonent wax si xul walaaw, xul walaaw ñetti kaamil la. Ku wax ñetti xul walaaw daal ne tabaxal fale si àjjana. Omar ne ko waa yonent bi kon fale dana bëri, mu ne ko Yàlla ëpp na lool. Kon xul walaaw doole yi daa bëri, kon di chercher de mi di wuti feneen fu compliqué jaru ko, yamal si xul walaaw am ngëneel.
Alhamdulilah.
Jeex na tàkk wallahi.
Jërëjëf. Man kon Gën naa jàpp kon li ma doon def kon.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf. Incha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Bachir.
Jërëjëf.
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 Ah waaw, kontaan nañ de.
Imaam Mbaye, xul wallaahu du doy de, wallaay du doy.
Ah, xolo laaw kay dafa yéeme.
Du doy de, diis na, woyof na.
Dafa diis, maanaam woyof, te Yàlla si def lu ne daal, macha Allah.
Waaw kay, mooy diisaay bi, woyof gi mooy ñetti araf, ñeenti araf, xam ma ainsi de suite, mu jeex.
Te neex naa mokkal.
Te neex wallaay, man day moom man daal fa laa ko tënk.
Ah, en tout cas day ko tënk foofu la de.
Macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf Mbaye, merci.
Merci. Ah, Sakine.
Waaw, Imam Diagne.
Waaw.
Ba ngeen di waxtaan, dama doon vérifier liste ñi connecté wu, ndax ñëpp am nañu laaj, jot nañoo joxe benn laaj au moins, ndaxte ku joxewul laaj rek dañuy jàpp ne yow mën nga julli parce que professionnel nga ci julli.
Ok.
Waaw, bëgg naa nag kenn ku ne ku connecté wu rek mu maye benn laaj, sëgam sax xam nga tontu.
Est-ce que
Waaw, am na ku ma dégg bu maa ngi seen El Hadj Seydou Nourou Diop ci de, jotuma ko xam wala xàmmeewu ma.
Ah.
Kilifa gi, boo mënoon dugg de, baaxee ñu tuuti, présenté wu au moins, ñu gën a miinante, gën a xamante, dana baax.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa leen nuyu yéen ñëpp.
Lay delloo nuyu bu baax.
Ok, donc man la El Hadj Seydou Nourou Diop. Man maa ngi dëkk fii ci wetu boulangerie Al Maktoum, ak boulangerie bi ñoo taxaloo, numéro 293.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf Diop.
Maa ngi rafetlu waxtaan bu baax vraiment. Chaque jour maa ngi jéem, saa yu ma amee occasion, jéem a connecté wu. Jéem a ci waxtaan bi, jéem ci jël ay xam-xam yu bëri.
Macha Allah.
Rafetlu daal waxtaan bi, et puis aussi di remercier bu baax Sakine. Sakine aussi maa ngi bu baax moom vraiment macha Allah, moom liggéeyam rafet na lool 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 lool.
Rafet na trop, macha Allah.
Yàlla fay. Nee naa kii moom, nee naa leen damay naan soxna sama kii moom wàlliw la quoi.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Wallaay.
Macha Allah.
Amiin, amiin, amiin. Wala imam tardé na.
Xutba Sakine kay xutbu zaman la, xutbu zaman.
Amiin waaye amiin.
Amiin waay, Yàlla ko Yàlla tam jàppale rek, wallahi.
Moom laaj bu spécifique, mais maa ngi doon rafetlu waxtaan bi daal vraiment, macha Allah.
Dëgg la Diop, jërëjëf.
Waaw, xam naa sama laaj bu ñëw sama xel rek, incha Allah naa ko posé, incha Allah.
Amul problème, incha Allahu taala.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf Diop, merci.
Maa ngi seen sama waay tamit Abdourahmane Ly. Muy làqatu.
Abdourahmane.
Abdourahmane, gis nañ ko.
Waaw, Sakine da nga def laqatu ma de, damay nekk ci suuf rek di déglu.
Yaa ngi làqatu.
Abdourahmane.
Waa kii bu baax la moom it, Abdourahmane. May ñu ay quelques kàddu nga présenté wu yow it.
Organisation bi.
Wallaay.
Waaw, man Abdourahmane lii la, maa ngi dëkk ci watu sama grand Bas, comme Bas moom mooy suñu chef de quartier ñun côté bi.
Macha Allah.
Grand Bas Ndiaye, ñun côté boobu laa dëkkee nag. Sakine moom sama professeur la, moom jàngal la ma te ñu bokk dëkkaat fii tamit, jàngal la ma informatique.
Ah, macha Allah.
Waaw, moom day làqatu, ñun ñëpp ci moom la ñuy roy. Donc man maa ngi rafetlu waxtaan bi bu baax et puis di leen gërëm.
Jërëjëf.
Parce que lii moom initiative bu baax la, xam naa ne jamono ji moom dara yombatul.
Wallahi.
Mais lii wax daal, wax dëgg Yàlla, dañ koy rafetlu daal. Et puis ñu ñaan Yàlla mu jëm kanam, et puis ñaan Yàlla tamit feebar bi jóge fi gaaw.
Amiin yaa rabbal.
Amin, amin.
Amiin, ñaan Yàlla.
Amin lii amin.
Gaa, jërëjëf.
Yaa kontaan nañ, jërëjëf lii.
Jërëjëf li. Maa ngi seen benn chérif tamit ma xamul.
Imam, kooku sama rakk personnel la nag.
Ah bon, ah, est-ce que.
Xoola, xam nga waxuma la rax Sakine sama rakk la, mais kii sama rakk personnel la.
Est-ce que macha Allah.
Waaw, Abdourahmane.
Jërëjëf, ah, tabarakallah.
Waaw, non, macha Allah, li muy baax baax yëpp nag soxna ama ko gën.
Jërëjëf grand Bass, jërëjëf. Yow bu baax nga, macha Allah.
Jërëjëf lii, yàlla
Merci, merci.
Même ko.
Waa kenn de laa déggul, muy Chérif Sidi. Chérif Sidi mooy kan waay?
Chérif Sidi.
Chérif Sidi Ahmed Aïdara.
Est-ce que du doomu Chérif Macky Aïdara?
Wala doomu Chérif la?
Kon Chérif Tidiane la daan bind xanaa, kon moom la xëy na.
Waaw, moom la.
Ah, Chérif dugal boog.
Waaw, Chérif Tidiane. Waaw, Chérif la dugg.
Chérif bul seetaan taalibe yi waay.
Ah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam Chérif.
Yaa Imam Diagne.
Ñu ngi lay ziar Haydara.
Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziyaara ñu nekk ci groupe bi.
Jërëjëf Haydara.
Depuis bu ñu amee lien bi ba léegi, ñu ngi ñëw di déglu ci heure bi di barkeelu.
Macha Allah Haydara.
Ci xam-xam bi ak joie de vivre bi biñ ciy partagé.
Macha Allah.
Ñaan Yàlla.
Amin.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, ñun ay taalibe lañu rek, ñu ngi ci ginnaaw rek di leen déglu incha Allah.
Ah déedéet ay dara, yow war nga mën a
bàyyi leen ñu ci ginnaaw rek.
Déedéet ay dara.
Incha Allah, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf ay dara, kontaan nañ, merci.
Waaw, lii de mooy humilité. Peut-être que am na ñoo xam ne miinuñu ñenn ñi, waaye ña ci gën a nopp ñoo ci ëpp xam-xam.
Wallaay.
Sama genre yi nekk di wax rek.
Wallaay.
Jigi te gaa ngi làqatu ci ginnaaw.
Wallaay, gaa yi ngi
làqatu leen di baax ci affaire yi.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi lay jaajëfal ay dara.
Alhamdulilah.
Waaw, dañu libéré imam.
Waaw, kon bu amatul laaj, je pense que waaw, imam.
Tey dem wasifa.
Ah waaw, kooku waaw.
Ñu bàyyi imam mu dem wasifa, mu ñaan, mu tëj, ñu dem, mu dem wasifa.
Waaw, incha Allah, incha Allah.
Kon bu demee ma àggale waxtaan bi, ah man mi.
Waaw, ma
ma àggale waxtaan bi, soxna Fama. Soxna Fama, bu demee man may àggale waxtaan bi ah.
Ah kon daal vraiment amiin waay, rafetlu nañ.
Yal na Yàlla yokk seen jàmm. Yal na Yàlla yokk seen jàmm. Yal na Yàlla yokk seen jàmm. Waaw, vraiment jataay bi neex na neex goo xamante ni amul moroom, amul raq, amul mag, amul jigéen, amul ndaw, ñun ñëpp benn lañu.
lool wax Neex na lool wallahi.
Te daanaka daanaka diine lii la bëgg.
Mais grand Bass, xam nga li ci gën a neex ci waxtaan bi?
Aha.
Waaw.
Xam ngeen li gën a neex ci waxtaan bi? Dañuy pare rek ndog jot.
Waaw, c'est vrai.
Dëgg la.
C'est vrai. Ah oui, kooku xutbu zaman mooy wax noonu Sakine.
Waaw.
Non, man maa xam sa dimension grand. Billahi.
Ndeysaan, yow non, Sakine moom kenn du moom, tabarakallah.
Xam nga Jaañ.
Ah.
Dafa am benn góor Yàlla boo xamante ni dafa mës a wax ni réewu tubaab yi am nañu l'islam waaye amuñu diine.
Dëgg la.
Mu ni ma ni que waa lu tax nga wax loolu? Mu ni ma l'islam lu rafet rek la.
Est-ce que
Te boo xoolee réewu tubaab yi daanaka lépp rafet, lépp sell foofu. Sell mooy set, set pas sell ci sellu kii daal, set set.
Dëgg la.
Waaw, moo ñëwee suñu réew yi nga xamante ni ñun dañuy wootee diine l'islam.
Waaw.
Daanaka amuñu sax l'islam, diine rek la ñu am, ndax set gi manqué na fi, mooy comme lii ñu fi indi nii di teg ci kii di leen raxasu bis mu nekk ñu dëgër bopp ak les consorts yooyu, ñàkk diine daf ci bokk, ñàkk l'islam daf ci bokk.
Am set la.
Waaw, mais ñun suñu jataay bi aussi dama ci gis diine, gis ci l'islam.
Wallahi wallahi.
Waaw, Sakine nit la boo xamante ni les gens ñu ngi koy kontaan ci moom, il ne fait que sa profession, ah moom lay mettre en exergue, mais c'est-à-dire xol bi mu ko defee, ah pas-pas bi mu ko defee ak yéene bi mu ko tibbee ci xolam.
Surtout, voilà, surtout.
Mënu leen xam ampleur bi mu mel. Bu loolu weesoo aussi disponibilité Sakine, disponibilité Sakine.
Wallahi.
Man de Yàlla rek mooy tax may wax ak koor gi ñu nekk sama gémmiñ pour yéen ñëpp ngeen xam que yéen ñiy wax mbaaxu Sakine ah. Man de toll naa tolof tolof boo xamante ni new ma woon sama kër, moom ba ma ko woowee moom ma jiitu sama kër, te la mu waroon régler yëpp man bu ma fi newoon mu régler ko, moom moo ko régler.
Ndeysaan.
Ba pare ba ma taalee sama oto aussi di dem, mu topp sama gannaaw, fu ma taxaw mu taxaw fa.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te Sakine donc man daal imam.
Ah, dañ koy ñaanal rek.
Daal Yàlla na ko Yàlla fal cat. Xam nga cat cat.
Yàlla na ko Yàlla lafal Yàlla guddal
dina dem ba catu boppam.
Wallahi.
Nit dina dem ba catu boppam.
Dëgg la.
Lu ñuy wax ci Sakine dina dem ba nga xamante ni daal vraiment day sax ëpp. Mais
mujj ko soppali ay ñaan rek wallahi.
Waaw, nan ko defal ay ñaan rek te Yàlla borom bët bu rëy bi dara ump ko.
Wallahi dëgg.
Yàlla borom bët bu rëy bi dara ump ko.
Wallahi dara ump.
Waaw, dara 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 ump ko.
Wallahi.
Lépp loo liggéey daal Sakine, lépp loo liggéey ci, du ma wax sax ci doomu aadama yi laa wax, muy jullit yeeg catholique yeeg ñëpp, Yàlla na la ko Yàlla fay sa njaboot.
Amin, amin.
Amiin yaa
Parce que ñay na ma la waxoon rek, ñay moom kenn du ko ñaanal rëy, gudd fan lañ koy ñaanal.
Fan nag lañ koy ñaanal, dëgg la.
Waaw, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Waaw, aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années. Lii nag du bett kenn, kenn xamul say waajur de Sakine, kenn xamul say waajur.
Dëgg la.
Man du ma géwal, ah du ma géwal, mais je dis ce que je ressens et ce qui est en moi.
Wallahi.
Kenn xamul say waajur, mais on sait pertinemment que tu es un homme très bien né et tu as été très bien éduqué, macha Allah.
Wallahi.
Yàlla na la Yàlla fal cat.
Amin, amin.
Sakine, Yàlla na la Yàlla fal cat, vraiment Yàlla na la Yàlla fal cat.
Grand bon slow waay.
Non, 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 c'est sérieux tam li may xam.
Waaye nag lenn ma wax leen ko yéen samay mag, samay kilifa, samay nijaay. Lii bu ma ko defee dama ci comportement bu égoïste laa ci am. Li may wax nit ñi dañu war a égoïste, mais finalement dañ dul ànd ak intelligence ci seen égoïsme. Égoïsme mooy lan? Xalaat sa intérêt.
Nit lépp looy def da ngay xool ban njëriñ la la amel. Des fois nga def lenn, au lieu nga seet yow li nga ci am, ngay xool keneen lam ci am ba xañ sa bopp yow li nga ci war a am. Lii bas di wax ni nit defal na ma ko ba tàyyi ci biir cité bii. Te mën naa leen wax ne position bi ma nekk, damay ni ngeen may xamee noonu lay xamee ñëpp. Te yéen kenn ngeen xam muy Sakine ci fës, mais Sakine day xam ñëpp. Te mën naa leen seedeel na ñi nekk ci groupe mi ñoom ma xamanteeg ñoom, sekkanteeg ñoom teraanga ak kóllëre, def nañ lu raw la ma mën a defal bas lu bas mën a wax ci man. Day fekk ne waxkat dana génn tere di wax, ñëpp ràññee ko, ñëpp xàmmee ko, mu siw, te ña ko dàq wax ak ñu toog seen kër di ko seetaan.
Amul werante.
Waaw, loolu xol la, xol bi xol xam nga aussi comme sànq ba may wax xel ak xol benn la. Sakine nit mën na xelam may ko, mais xolam mayu ko.
Dëgg la.
Nit mën na xelam may ko, xolam mayu ko. Nit mën na xolam may ko, xelam mayu ko. Mooy sama classe gii di tëlëj tëlëj rek lu ma dugg yàq ko. Tey bu ma doon jéem créer léegi lii daal di indi fi plateforme boo xamante ni da nga dégg beneen njaago bu ci wax wala keneen ak keneen, keneen ak ñeneen ñu ci wax. Mais yow da nga ci booleeg mbir moo xamante ni xel la ak xol. Lépp boo ko tënkoon nag mu doon mbir mu sell. Ñi ciy wax ñëpp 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 sunuy doom a ngi ci. Man sama doom wax na ci koo xamante ni maa ko jur sama geño. Alassane Mballo moomu ay baayam lañu, ñun papaam lañu. Mook sama doom a nekk Rouen. Sama rakk koo xamante ni maa ko yar aussi, moom moo ci duggoon di wax. Abdourahmane li boobu aussi teg na ma mag joo xamante ni ainsi de suite ñun ñëpp. Mais bu ñuy waxtaan ak di kaf dootoo xamati kan mooy bàyyi diw wala diw ak diw ak diw ak diw. Donc loolu lépp ci sa sell yow ak ci sa mën-mën ak ci sa sell ak ci sa taxawaay moom mën a amee loolu. Donc ñun ñu ngi jaamu Yàlla. Man bu ma sañee sax ma ne xanaa mën naa war a léegi sax xam ni sama koor nangu na.
Dëgg la. Bachir,
Macha Allah.
Maanaam wax ji daal, man dama koy tënk rek ci Yonent bi saa sallam li waxoon, nee na képp ku nekk service ci nit ñi, foo dégg nit am soxla nga taxaw, ku nit jaaxlee nga gindi ko. Et en un mot Sakine loolu mooy rôle am, loolu liggéey fan yi ak boobu yàgg lépp moom liggéey.
Yàgg na ci de.
Nee nañ nag ku mel noonu nag, jàppal ne Yàllaa ngi it mi ngi lay tiim, mi ngi sa service yow. Te Yàlla ku mu nekk sa service nga mucc, kon Yàlla na Yàlla muccal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla na Yàlla sàmm la, aar la, làq la. Vraiment ñun daal fierté nga.
Amiin amiin.
Ñun daal mosquée bi daanaka personne koo si dem rek mën ngaa taxaw si moom pendant des heures wax ci moom ay qualité. Loolu la Yàlla
Voilà, loolu mooy wax.
Basir Ndiaye, su ma taxawee si yow yaa ngi nii.
Voilà.
Taf mën a dugg nit. Fexe loolu ku baax a koy def, maanaam koo gis tooñ ko wax ak moom drive ba miin la. Mais bas loolu bu sa xol diisoon doo ko man.
Dëgg la.
Te yow da nga yow fu ne ngay gis waxtaan ak ñoom kaf ree, kuñ la njëkk gis sa bañay feeñ. Waaw, bu dee ñi may déglu ñoom Fama, ñoom Mouhamad Mbaye, ñi may déglu ñëpp, Mouhamed Kazalik noonu la mel, koo ko gis ba ñemee njëkk feeñ. Kon donc fii wax dëgg Yàlla ak seen yërmande ci ñoom kenn xamul fu ko Yàlla yeggale. Kon nag ñen daal sunu li ñu am daal Yàlla na ko Yàlla sàmm rek.
Amiin
amiin
yàgg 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 daal vraiment.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin amiin.
Kontaan nañ trop nag vraiment.
Amiin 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 amiin.
amiin amiin
Ah, kontaan nañu de. Jërëjëf, yàlla na fi Yàlla jël mbas mi.
Amiin.
Amiin amiin Diagne, jërëjëf. Mais imam defal ñaan balaa ngay tëj waay. Imam Diagne defal ñaan.
Waaw, ñu def ñaan. Ñu jàng Fatiha. Waaw, Fatiha nag ëpp naa xeeb, noonu la doole ji bare moom it. Fatiha moom mooy ubbi, moo ubbi alquran, mooy Fatiha, mooy lépp. Alquran bi ñuy wër mi ci Fatiha, ndax mooy umul quran, mooy Fatiha. Kon nag nañ jàng Fatiha, sell na ba noppi, mais nañ ko teewlu rek. Fatiha sell na ba noppi, nañ ko teewlu. Teg si nag benn salaatu ala nabi, julli si Yonent bi. Ñoom ñaar doy na lu doy nañ àdduna ak alaxira. Fatiha ak salaatu ala nabi, Loolu doy na lu ne.
dëgg la.
Nañ ko ñaan Yàlla defal ñu koorug jàmm, Yàlla tax mu jóge fi lool, musal ñu si musal ci mboolem julli.
Amiin
Wali nag sàmm cité bi, sàmm waa cité bi yëpp bi jaay sina Muhammad, sàmm mboolem julli.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin. Amiin.
Bismillah. الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Amiin, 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 amiin.
Jërëjëf waay, jërëjëf, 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 jërëjëf. Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf. Kon ba suba ci jàmm, incha Allah.
Incha Allah, ba suba ak jàmm, merci.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Incha Allah, incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.